Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Amin. Baay Moussa, saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki teewlu saa su ne seen télévision Lamp Fall, seen émission Jazboul Mouride. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, tàmbalee di ziar ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziaree ak ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral ziar ak ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall, suñu yaakaar tey ak ëllëg, suñu borom kattanal ko ba li mu yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko lu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, amaat mbégte dellusiwaat si talaata ji tey, ànd kaak ni ñu koy defee saa su ne sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax, di wax ni bleu bi moom am na ku ci rax moom, xam naa ni moom. Waaye nag tubaarkàlla, macha allah, tubaarkàlla, rafet na lool. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye mbégte bu gën a yaatu bu ñu am maag yow ak mbokk yi seetaan, dalal sunu baay, Baye Moustapha Seck Baye Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, kàttanal ko ba daal liggéey bi muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na ko àggale.
Amiin.
Moom wax dëgg Yàlla mbégte la saa su ne buñ ko gisee, buñ ko déggee, rawatina ñuy toog ak moom jotaay.
Amiin. Wallaay. Ndeysaan.
Te di ko jéggalu bu baax guddee geeg toogaay suuf geeg coono yi, wax dëgg Yàlla. Sëñ Mamour, niñ ko annoncé boobu ba léegi rek, fas yéene rek moom li ngay faral di wax, dellu si groupe bu njëkk ba rek.
Waaw, est-ce que
Fas yéene ko ànd ak Baye Moustapha Seck.
Alhamdulilah.
Tey ñu ñëw si Mame Modou Thiam nag. Xam naa ak yeneen i mag.
Waaw.
Dinañ ci dëkk léegi bu ñuy introduire Baye Moustapha, incha allah.
Tubaarkàlla. Ok, jërëjëf sëñ Aline Badara. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Ñaan sunu borom lépp lu mu naalal Sëñ Tuubaa mu yegg la ko bu sumbaat yeneen naal, te nun mur yëpp naan ko ak moom. Waaye ñaanal ko bu baax sëriñ Amdi Khady Fall, sunu borom bàyyi ko mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naalal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumbaat yeneen naal. Di ziar bu baax a baax, ni ñu koy waxee, mboolem njaboot gi yëpp, mboolem seex yëpp, mboolem sët yëpp. Ñaan Yàlla jotaay bi ñu day jeg tawfeex yi ki ñu koy defal te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Santaat bu baax tey Baye Moustapha Seck mi nga xam ne dellusiwaat na ci jotaay bi. Moom jotaay bi jotaayama, ndax moom barab bi barab la, barabam la, émission bi émission la. Fas yéene delluwaat ci groupe bu njëkk ba, mooy mag ñi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo leen yar, moo leen defar. Buñ ci tuddee maam Mouth Thiam nag, bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañoo tarbiya maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima def ci ñoom lu bari, lu ci bari. Baye Moussa bëgg fas yéene ñu ciy dimbali tey. Waaye tamit niñ koy waxee rek, tey moom xam naa dañuy jël ñetti mag waxtaan leen. Ki ci njëkk mooy maam Mouth Thiam nag, incha allah mu fas yéene tàmbalee waxtaane. Moom la Baye Moussa di ubbee, waaye nag bëgg nañ, sàkku nañ ci moom buñ nee ba ca kanam ñu ñëw waa ci yeneen i mag ñoo xamante ne bi moom waa ku mel ni maam Jibril Seck.
Yeneen mag. Surprise lay doon.
Waaw, moom di woy juram, ndax itam nag kooku dafa bëri lu bëri loo xam seq na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye seq ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Doy na secret ci jëmmam ju tedd ji ñu ne bàyyam sëriñ bi tànn lu na tànn ko, bàyyam sëriñ bi tegal na ko mbagaan. Loolu nag moom junj la, waaye damay pour wax rek ñiy seetaan ne nañ xam ne tey jëmm ji bàyyam jaxasoo woon nag ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall lool, àndoon na Cheikh Modou Moustapha Fall, waaye gis na sëriñ bi, sëriñ bi liggéeyloo na ko. Kon doy na sëkk rek ci jëmm ju toll noonu. Buñ koy nee ci jotaay bi, waxuma dara, ñiy seetaan te jàkkaarloog moom rek, kenn ku ne sam xel war naa gën a dal bu baax a baax a baax a baax. Bi ci des itam mooy ku xam buur yi xam ne Samba Laobé ku am taarix la. Baye Moussa dinañ indi taarixam incha allah ci waxtaan. Fas yéene nañ dal ñetti mag yooyu yëpp ñu fas yéene ko waxtaane lépp rek ngir bëgg a taataan jëmm ju tedd ji fi teew tey muy Baye Moussa Seck, bàyyeekoo nag ca Kawsara ca sëñ Amdi Khady Fall. Yàlla na fi yàgg lool te yor kàddoom ci kër ga. Fas yéene ànd ak moom jotaay bi tey nag sëñ kii sëñ Aline Badara.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall.
Barkalla.
Baye Moussa, laata ñu dugg nag si mbir mi, bàyyi la nga nuyoog mbokki jullit, mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan jamono ji.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sërif. Alhamdulillahi rabbil alamina wa man biha daxala fi amrin Fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru ma taibi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim lil Mustafa. Kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababin hasana. Ya rabbana habli bi aqil kawsar yumna hayati wa ujuri kasiri. Amin.
Amiin.
Rajawna ila naar faal li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew, seen mbokkum taalibe di ab taalibe ci ñi ci des sang si Moustapha Seck Baye Fall mu Sëñ Amdi Khady Fall mu Sëriñ Asan jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji moo leen di nuyu. Tàmbali nuyu bi nag ci ni ko Seydina Ali waxe léegi ak siyaar bi sang bu tedd bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Seydi Saddaat, di ko ñaanal fan bu gudd ku wér, muy jëwriñu borom Touba Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall fan bu gudd wu ànd ko wér, ba li muy bëgg a taxawal, ndax fi ne nii dafa toll ci bëgg a taxawal lan taxawal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw wi leen woo xamante ni yokk gi ñëpp diñ ko yëg ci fekk si Amdi Khady Fall yóbbu, yal na ko Yàlla may kattan te nu ànd ko moom.
Amiin. Amiin.
Kon Sëriñ Badara, man de dañu di samay doom nda jot yombatum, waaye lu ngeen ma ñaan yaag sëñ Muudu Mamun ndaw mi bu ma ko mënee dinaa leen ko may,
Dëgg la.
Alhamdulilah. Ci.
ndax da ngeen ma ni dañoo bëgg tey ñu waxtaan ci mag ñi, ndax jotaay bii biñ ko ubbee léegi mat na 11 at ci ren na di waxtaane ko tedd ki nga xamante ni nu waay mel mooma.
Waaw. Dëgg la.
Cheikh Fall nag laay wax,
Ci.
nu waay mel mooma, ndax ko baax kii di borom Tuuba Xaadimu Rasuul sëñ Fallu Mbàkke moo doon wax ni bur woon saa baay Cheikh Ibra kon naat gi raw, kon moo tee naat gi raw, kon nu waay mel rek mooma, ndax moo tax ba naat gi rawul.
Ci. Ci.
Ne di ci waxtaane 10 at ak nangam te muy géej, te Cheikh Fall kenn mënu ko jeexal, géej la.
Dëgg la.
Ci.
Ngeen ne tey nag da ngeen bëgg ma waxtaan ci mag ñi mu defar ba xam ne mooy laaj bi ngeen ko bëgg.
Waaw. Waaw, moom daal ni ko sëñ Mamour waxee sax, introduire na ko Baye Moustapha, jërëjëfati. Yàlla na la suñu borom gën a kattanal te yàggal la fi loolu te mu ànd ak wér.
Amiin.
Sëñ Mamour, li ñu naan mag moom des koy sakkanal. Moo tax mbokk yi sax soo leen gisee lan moo tax Baye Moustapha xaw fee gëj, loolu rek lañu si jublu woon, sakkanal ko. Waaye suñu sañoon saa su ne jotaay bi ñun ñoo koy ànd ak moom.
Waaw, di ko ànd ak moom.
Ndax nag moo tax fi mu ne nii li ñu bëgg mooy dañu ni suñu sañoon mag ñu baree baree la ñuy jëlandoo. Waaye xam nga comme temps télévision moom temps la, ku si mel ni maam Modou Gueye Maro, ku si mel ni maam Ablaye Yakhine Diop, ku ci mel ni Baye Thierno Sall mi nga xamante ne dëkk nga ak moom ren déwén ba mu xaajaat sax daanaka at ak lu teg, dëkk nga ak moom ci benn kër,
Waaw. Maam Gébb, waaw. Waaw.
Benn barak, waaw.
benn baraak. Waaye xam naa ni waxtu wi dana xaw a xat lool, moo tax nag ñu nañ jukki maam Modou Thiam nag.
Waaw. Waaw.
Waaye nag toftal si loo xamante ni Baye Moussa, ni nga ko waxee 10 at ak lu teg nu ngi ko ànd ak yow ci liggéey bi. Jaar nga fi émission bu ne, waxtaan nga, waxtaane nga ñoo mag mu ne, waaye mosoo noo wax ni Baye Jibril Seck diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Tey nag loolu nun noo ko sàkku maag sëñ Mamour nga waxtaanal ñu ci góor Yàlla googee nga xamante ni dañ lay tudd di ko tudd, waaye ca mag ña la.
Te dañ koo soxla nag, dañ koo soxla.
Buñ ne kon maam Modou Thiam nag tey it amoon na relation ak Baye Jibril Seck, waaye it Samba Laobé Ndiaye mi nga xamante ni dañ koy tudd di tudd Sëñ Tuubaa ca Gabon. Ñu bëri xëy na am na lu bëri lu leen sump, waaye ndekete moom it ca gaay la woon, murid la woon, loolu ay saadix mu ngoog.
Saadix.
Kon nag loolu moom ñàkkul ni tey moom dañuy tàmbalee si Mame Modou Thiam nag, ñu noppee ñëw si relation bi mu amoon ak sa waajur Baye Jibril Seck, waaye nga mën ñoo waxal kan mooy sa waajur. Kon kan mooy Mame Modou Thiam nag?
Waaw, Baye Modou Thiam nag moom da doon jëmm joo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall da koo defar.
Dafa am nag lu mu waxan, dañu ah doom maag sëñ Bamba dana am lu nu wuute. Sëñ Bamba day defar di feeñal, man Ibra Fall may defar di nëbb.
Cey.
Moo tax ñu bari dégg ñu aw turam. Ba mu tolloo ci liggéeyul nag, liggéeyloo na ko ba mu feeñ ci kanamu mbooloo mépp, mu dëxëñeet ko.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moom maam Cheikh Fall. Sëñ Mat Caam nag dafa muritu maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey ko liggéey, liggéeyal ko liggéey bu wér. Mu gërëm ko ngërëm lu wér. Duy ko ba mu fees dell. Ba la mu ko joxoon ci ab cër, ñenn ñi daan jàpp ni li ko maam Cheikh Fall sédd ëpp na. Moom sëñ Mat Caam nag.
Cey.
Waaye ba mu defee loolu tam ca yooyu jamono, te mu war a toll ci yare moom itam li maam Cheikh Fall def ci moom war ko def ci mbooloo, da ko jox mbooloo mu bari. Daal di mën ni wut daara kër Samba Kan, kër Samba Kan gii,
Waaw.
Kër Samba Kane.
kër Samba Kan, jox ko mbooloo mu bari nag. Saa maam Cheikh Fall ca loolu la dundale, bokk na ci li mu dundale inna akramakum indallaahi atqaakum. Ndax buñ ne sëñ Mat Caam nag ci askanu ñeeño la bokk di tëgg, waaye mu jël aw giir ñu bari jox sëñ Mat Caam nag,
Cey.
sédd ko ci ak njaboot tamit nag, ak njabootu boppam moom sëñ Mat Caam nag. Ndax mel na moom laa yëg ku maam Cheikh Fall jël doomam ju góor ju mu jël yebal ko ci daaraam, ci ñooñu amante relation, donte kon du dëkku muritu, maam Cheikh Fall tegal na bay mu Caam nag foofee ñu amante relation bu wér. Mu jël mbooloo mu bari jox ko ci kër Samba Kan, mu di leen tàggat, di leen teg ci ni maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg a doxe nu yoon wi.
Ci kër Samba Kane.
Ca noonee nag ba mu lëkku duy ba mu fees dell. Jamono boobee nag mu am nag lu xewan, ndax booba la fekk nguuru dameel ya teeñ yi di doog a jeex, boddi konte ci biiru xeet ci diggante ñeeño ak giir yaatu lool. Te sëñ Mat Caam nag dem ñeeño,
Cey.
te maam Cheikh Fall duy ko duyin woo xamante ni niiw na ku mu ko duy. Su ñëwee nag moom sëñ Mat Caam nag ci pénc mi wala ci mbooloo mi, moo xam njaareem la moo xam kees la, yeneen cheikh yi mu fi fekk ñenn ñi di ko wan ne ko yow am ñeeño nga. Sëñ Mat Caam nag jëfandikoo doole yu baati na. Am na ci ñoo xamante ni dañoo wàcc liggéey rek, waaw waaw. Am na ci ñoo xamante ni dañoo tàggaleeg mbooloo, am na ci ñoo xamante ni dañoo wéré di ba mag ñu daw ñëwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci xeeb biñ ko doon xeeb si askan.
Ci xeeb gi ñu ko doon xeeb, mag ñu daw ñëw ci maam Cheikh Fall ne ko ah Fall Mat Caam nag li nga def ren lépp mu ngi ko yàq. Wax ko ni ma demee mu ne hee ah Mat Caam nag moyu leen ko, moyu leen ko doom. Mat Caam nag kat xarum yarum borom kër la, jéeg bu mu këpp si sungu fit du tax borom kër gi rey ko, da ngay walewaat.
Ci
Moyu leen ko doom.
Cey.
Sëñ Mat Caam nag loolu yi dëkk bi ma dëkk waa ba Dakar maa ngi leen di nuyu,
Waaw.
def na fa lu rëy ci tundu Tayba.
Balaa ngay ñëw si lu rëy loolu, balaa ngay ñëw si lu rëy loolu, sëñ Mamour, maa ngi jégalu mbokk yi seetaan.
Waaw.
Noo ngi ziar bu baax a baax ki ko fi nekkal di ab sëtam di sëñ Papa Thiam.
Waaw.
Jamono ji mooy xalifa maam Mor Thiam nag ca Touba.
Mooy xalifa ba Maam Thiam nag.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax tey sàkku bu baax a baax boobu ñaan si moom ak mboolem njabootu maam Mor Thiam nag.
Ndeysaan. Mi ngi topp jotaay bi.
Xam naa ni lu rëy li nga xamante ne def na ko si tund bayti Dakar googee, nga waxaale ñu lan moo waral dàkkantal bi Mor Thiam nag.
Maanaam dafa yoroon maam Cheikh Fall ak jur bu bari loo xamante ni lu war a jëmee ci sëñ Tuubaa ñi si am Xadi Fall def da koy saytu ba mu tegu fi mu war a tegu, mu jébal ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Cey.
Muy moom sëñ Mat Caam nag. Papa Thiam yëgal na ko mboolem ku mu bokkal sëñ Mat Caam nag ba Louga.
Ndeysaan.
Lu rëy la mu fa def mooy Ca tund Bayt Dakar.
Ci tunduk Bayt Dakar.
Su musaa ñëw Bayt Dakar nag, sama baay daa dalal.
Baay Jibril Seck.
Waaw.
Fan moo doon dëkk cosaanam?
Kër Samba Kane rek. Kër Samba Kane. Sëñ Mat Caam nag ci kaw lalu palam la ko Cheikh Fall fal.
Ci kaw?
Lalu palam. Lal bi nga war a faloo ñu fal la fa. Loolu mooy lalu pal. Loolu nag yomb. Yaa ngi dégg loolu?
Bon, maa ngi koy bëgg a dégg de, Baye Moussa. Ci kaw lalu palam.
Waaw, lalu pal. Lalu pal mooy fi nga fekk baax. Nga xamante ne boo fa amee ñëpp yëg ni diw am na lu baax. Ñu defal la fa lu baax. Ba ku ci bëgg a jariñu, muy mbokk mu def xarit, muy sopp, muy dëkkandoo, ñëw jariñu.
Ah, Est-ce que, est-ce que Est-ce que
loolu mooy lalu pal. Fala faloo. Waaye tund Tayba nag la féete woon, li ko tàmbali ko Samba Kan ba Mboro ba Tayba Njaay, Tayba Sañ, Tayba Mbay, Minam, dégg nga, ba Dakar ba nuutu buy jamaa. Loolu lépp Bay Mut Caam nag da ko dara lewoon. Ku fa di am murit, Bay Mut Caam nag bu dee sab sëriñ ak bu ko doonul, soo dee Baay Faal ak bu ko doonul, am leen te war naa ak yow. Waaw, di wane ay baatin, ay keraama yu wér. Bay Mut Caam nag mu am booba Tayba Tayba yi, man Tayba Tayba la.
Waaw.
Su noor Musaa jot, soxna yi dañ daan ñëw Dakar gii.
Mooy lu rëy li nga wax ne def na ko Bayt Dakar.
Waa, ci laa jëm. Di fóot ak liggéeyam, su cooroon jotee lu ñu am ñu yóbbu ko nawetoo ko ak seen borom kër. Moo tax ab Tayba Tayba, jigéen Tayba yàgg naa am jom. Sëñ Mat Caam nag bu cooroon Musaa jot day ñëw Dakar, day jaar tund ba cooroon jot rek mu ñëw Dakar. Su ñëwee Dakar ci biir noor bi, moom itam nañ ko xamee woon foofu lañ ko xamee fii.
Dakar.
Te waaw waaw. Mu ñëw nag Tayba Tayba yi, al adabu afdalu min kulli shay'in, ndax noo dëkk, xam naa tur yi, xam lépp. Mu am ci soxna soo xam ne bi muy ñëw dafa indaale ab ëmb. Am fi doom, sëñ Mat Caam nag ngénte ko, jëndum xarum tudd, jënd ay ndebine, defal ko lu ñu ko war a defal, defal ko teraanga, jël doom ji tudde boppam.
Ah, dafa see tombé rek.
Da caa tombe rek. Ndax dañ koo wax mu ne ah, Tayba Tayba yi de samay taalibe lañu. Loolu waaw, Tayba Tayba yi de samay taalibe lañu. Daal di koy ngénte, teral ko teraanga ju nu util ko ay yéreem, jël doom ji tudde ko boppam.
Boobu ana borom këru soxna si?
Mu nga ca ba Dakar di boromum dëkk.
Cey loolu.
Ah, mu ñëw fekk soxna su mucc.
Mucc.
Borom këram neewu fa.
Waaw.
Moom mu ngénte soxna si moom.
Waaw, mu ngénte ko nag ngir samay taalibe lañu.
Ah. Jàpp ne am na si ñoom sañ-sañ daal.
Am na ci ñoom sañ-sañ. Tudde ko boppam nag.
Loolu sañ-sañ la tudd.
Ba mu defee loola.
Cey.
Ba cooroon sa jot, bu cooroon jotee ba ñu séenu am ceeba nag, day daal jóge Dakar rek daal di wut suñu Tayba nag, ñëw dellu si kër Samba Kan ba déwénati. Ba mu ñëwee nag ba ci pénc ma, daal di nuyu mag ña waxtu yoor yoor, waxtu yoor yoor moo doon sama wëla réew baay. Ndax man ki nga xam te ne maay ñaareel bi tofoom, sëñ Mat Caam nag la ko sama baay tudde.
Cey.
Mat Caam nag moomee noo bokk wenn ween, Njaay Kumba topp ca, ma topp ca.
Est-ce que ah, loolu
Sama kër baay nag la daa dal bu ñëwee bay Dakar. Waa bayti ngi may dégg. Ba mu ñëwee daal di nuyoo ci pénc ma. Ah, asalaamaaleykum, ni Cheikh Fall def rek, gi nga mag ñi dañ koy roy. Ñu ne waaleykum salaam, Caam, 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 Caam. Mu ne ana diw, maa gën a xamu turam. Mu ne maa ngi nii, te ñëppi murit lañu nag. Ñëppi murit lañu. Mu ne ana Mut Caam ma ma tudde woon sama bopp ca Ndakaaru. Kooku ne ko dangaa sopp, dindi naa tur wa.
Ëpp naa def de.
Mu ne teg ba yàgg mu ferenk laay ci kaw fas wi. Fas woo xam te ni moom da daan mas ñaan du takku teg. Ak ñaari tànk ci kaw ne noŋ nga xamante ni ngelaw rek ko téye. Ba yàgg mu xaaju. Nii nii def ko ñetti yoon. Ni barki Fallu mi ci géej gi. Saam si dafa sëñ Fallu Fall la ko booleen taawam ba. Ñu wëlërante lool, mu nangul ko dem. Ni barki Fallu mi ci géej gi. Yow diw.
Séddale naa sa soxna yi. Balaa asamaan sib bi di nga faatu.
Ëpp naa def de.
Ëpp naa def de.
Am na tool yu ñu xaax coy, waa biir Dakar yi may dégg xam nañu xaax coy, sama baay amoon na fay tool. Ku bëgg a doon ci soxnaam yi demal xaax coy béyi gerte. Balaa bëri koo taxaw dina faatu, jigéen ñi ténj ba summi, ku bëgg jël.
Tey loolu.
Ndax la mu defoon mu dindi ko.
Ndax la mu defoon mu dindi ko, man wax ko ci digg pénc. Mu ko da ngaa sopp.
Subhanallah.
Waaye mag ñi xam ne suñ mat am nag li maam Cheikh Fall def ci moom dafa rëy, te lu mu wax rek mën na ko. Sama baay ñu bërit ne ko bisimilah mu caam sëñ Moodu ati nan yëgg ci kër ga, te boobu aw turandoo ma nga nan yëgg ci, te li may wax nag boobu mu loolu nag moom du lu yàgg, ndax man kii may wax moom maguma moom boobu juddu naa, boobu juddu na. Bisimilah, saa baay na ko bisimilah, su musaa ñëw bi Dakar dafa def 3 fan doog a jàll faneen. Bisimilah, nañ yëgg ci kër ga. Mu ne jàkk saa baay ne ko barki fële mi ci géej gi, sama tàngoor wii ma tàng tey duma ko yendoo ci dëkkub jullit, ndax tey dëkk bu ma yendu ma lakk.
Cey loolu.
Est-ce que
Cey loolu.
Yaa ngi gis mag ñi tey dëkk ba ma yendoo mu lakk.
Ndax tàngoor wi.
Ndax naa tàngoor bi ma tàng tey barki fële mi ci géej gi, tey dëkk bu ma yendu ma lakk. Kon tey sama tàngoor wi doo ko yendu ci dëkkub jullit. Kii li ma defar ci mag ñi kenn xamu ko.
Cey Sidi
Daa dem ba dëkk bu ñuy wax, ñooñu dañu xam ne wax dëkku séeréer bu ñuy wax Celaan Joor. Celaan, waaye dugg ci biir dëkk ba, diggante Celaan Joor ak Bayti Dakar ci 2 kilomètre lay toll. Bu ko mati ëpp ko. Mu yendu ci ginnaaw dëkk ba ca sàq ya. Ba mu demee ba tàkkusaan jot, ba mu takkee aw fasam la dëkk ba ñu duur.
Cey.
Takk ci digg borom dëkk ba. Ba at jamono boobee soo war a woowee ba Bayti Dakar faylee nañu bokki séeréer yooyu ñu dëkkal. Ba ñee laaj lu taal ñu ne xamuñu ko. Am na nag gan gu fi yendu, waaye mu dugg ci biir dëkk bi. Ca biti la ca sàq ya lay fa la yendu ci ak garab ba mu wanee ginnaaw daal la dëkk, waaye dëkk bi daa tàkk ci biir kër borom dëkk bi.
Cey.
Bu duggan ci biir bu tàkkan ca ginnaaw ñu ne moo ko taal, waaye ci kër borom dëkk bi ci la tàkke te moom dugg ci biir dëkk bi. Ñu ne mot caam na nga, mot caam na nga. Noonu nag tey tàngoor bi mu tàng dëkk bu mu yendu mu lakk.
Te loolu yëpp taxul borom kër gi gaaw dem Jéggalu ko.
Déedéet. Déedéet.
Ka mu waxoon ni da nga faatu.
Waaw, ka mu ni da nga faatu, dabu jiw ko te tàkkusaan jotagul. Xam nga rendez-vous woowu moom daa jege. Nit ñi yow mii séddale naa sa soxna yi. Balaa asamaane sibbi di nga faatu. Balaa bëri koo taxaw 4 weer yi dañ ci ngi summi. Ku bëgg a takk ci soxna yi nga dem dëkk fu ñu xaax say bay gerte. Waaye nag rendez-vous bu jege ba nag yendul, mu ne du ma yendu ndax tàngoor bu ma tàng tey dëkk bu ma yendu ma lakk.
Waaw.
Dëkk ba lakk ci tàkkusaan jar na dabi.
Jar naa dabi kañ.
Cey, ah, te waa ji demagul de, mën na koo teel lijjanti moom.
Waaw. Waaye nag Yàlla dogal na bala ma tàkk.
Ah, kay.
Sëñ Mat Caam nag, waa bay Dakar xam ne li yoon Seera Faal dafa amul morom. Li ma ñox naan waxtaane maam Seera Faal sax daa mel ni ëpp na ci noonu. Dafa am benn at.
Te noonu la demee après waa ji. Waa ji daa mujj faatu.
Laa ilaaha illallaah maalikul quddus. Ñuy siinum ceeba rek kooka ne xoret faatu. Doom joojee màgg na di def commerce ba doon millionnaire. Bi mu fi jógee léegi ci 15 at ëpp ko, waaye ca la ñu bàyyi tur kenn dindeetu ko nag. Mot Caam rek.
Dañoo mujj saxal tur wi.
Tur wi moom daa daal di sax.
Cey loolu.
Kon la mu waxan am na.
Cey.
Benn bis nee na at mu jóge Bayti Laamin, Bayti Laamin Njaay ak Bayti Géy, amoon na ci geneen bayti goo xam ni Tuumóor lañu ko daan wooye, daa far. Ba mu ñëwee moom sëñ Mot Caam, am na am dex bu ñuy wax wàngal. Wàngal am na digg boo xam dafa xóotan, boo ci dugalee ak garab mu soox. Demoon na ba am ay jësit ak ay yeew. Waaye mu am na ab jàll boo xam ne dafa xaw a mel ni ab dun, mel ni île. Mu doon yoon woo xam te ni moo jóge Bayti Laamin ñëw bay Dakar. Waaye nag bu duyee ndox dëgg, gone dañ koy tungoom mbaa mu lab. Sëñ Mot Caam nag ñëw fekk séeréer si di sangu. Boobu sëmbu lañ ko tuddee. Dugg ci biir di sangu. Mu war aw fasam. Daal di ñëw ba ci daal di xëy waay, sol leeni yéere mbaa ngeen dugg ci biir ndox mi, man Mot Caam duma gis awra. Sàmm war ma.
Ñoo ñuy wax sàmm wormay Tuubaa ñii, mag ñi ci seen jëmmi bopp, ñoom ñi Seera Faal defar, Sëñ Tuubaa defar leen, ñoo jëkk wormaal seen bopp ñoom.
Ci Yàlla. Sàmm war roy Tuubaa. Ci mag ñi. Ci Yàlla.
Wormay mag ñi dañ ko war a sàmm.
Du ma gis arwa.
Duma gis awra mën mu caam. Sol leen yére. Ñu ne ah waay waay, booy dem demal, boo demul nga bàyyi, mu leen di gëmm.
Mu gëmm.
Mu gëmm rek boyal fos wi. Fos wi daal di jaar ci yoon ñu génn. Mu ne barki fël mi ci géej gi naan naa dex gi. Te ni naa la booba dex gi am na côté bu am ay jëti, am ab labu.
Est-ce que
Labu mooy foo xam ne boo fa duggee bu mu ndox di nga lab. Boo fa suubee ak garab mu suux. Dex googa ba mu demee ba ca ko dane pàcc def ñetti dex, ñun waa bay ñu waa bay tëkk xam nañ loolu. Dex gii ak dëri kaw ba lépp waa nga ko doon duy. Sama yaay ne ab diir ba mu ñibbee mu ne naan naa dex gi. Ba ci loolu nekkee naan naa dex gi, ba ci fële mi ci géej gi naan naa dex gi. Ba mu ñibbee diir bu gàtt lañ ca teg, dex ga ni karas ba mel ni karo bii.
Ñiis.
Ñiis ba mel ni karo bii ñu teg suñuy tànk.
Ci
Est-ce que
Ak moom. Sama yaay ne ba nga xamante ni te cooroon la fi ñëwaat de, noor la ñëwaat de.
noor ba noor la fay jaar.
Ba la fay jaar. Ne ba mu dee siwaatee nag dal saa kër baay. Ñu ne ko caam, dex gi de ñi nga xamante ni ñoo la ñoo xamul woon cër bi la Yàlla sédde, ñooñu dong moomuñu dex gi. Ñun ñëpp nag tey sa bokk taalibe ci la ñuy jariñu, ci la ñu daan fóot di ci rot suñuy ndaa. Sama yaay ne na dañ daan booba ay bagaan lañ daan roote, ndax booba ndabu tubaab li yombul, ay bagaan mbaa ay leget. Gone yéen ci jàng ju ndaw ji ñu jox leen ay layten. Layten mooy leget bu ndaw, ca la ñuy roote, ca la ñuy fóot, ci la ñuy wëgg jur gi, ci la ñuy def lépp. Ñu ne ko su bokk taalibe ci dex gi lu ñu daan jariñ.
Ci
Góor ñi itam ci la ñu daan béy seen yëf. Sama baay daana béy ceeb ak mag ña fa nekkan di béy pataas, lu ñu di ko béy ci dex ga. Ay caam, dex gi sa bokk murid yi ci la ñuy jariñu. Mu ne barki fële mi ci géej gi, dégg loolu, gëkk naa ko.
Te moom barki Fàllu mu si géej gi.
Waaw, moom meloon nu ngiñee.
Fële ci géej rek. Rek barki fële mi ci géej gi gëkk naa dex gi. Ba mu ñibbeem teguñu ci lu man ay bis, ñu tëdd ba guddi dégg dex gi tëb, dex gi dënnu, dex gi naan dug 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 dug.
Feesaat del.
Feesal del ba man mii bi ma tolloo ci jàng mbéy gi lépp fi ci lu ñu daan bëgg ji suñu jur, fa la ñu daan def lépp, dex ga feesaat.
Nga xamante ne ñiisal na ko giqiwaat na.
Ñiisal na ko de, xoolal, naan naa dex gi, waxul ñiisal, naan naa dex gi la wax.
Naan. Loolu de sañ-sañ dëgg la.
Sañ-sañ la. Ba ñu ko waxee mu ni gëkk naa ko, gëkk mooy oo
Waaw.
Waaw, génne waat.
mu génnaat. Moom sëñ Mat Caam nag muy jëmm joo xam ni maa ngi ci nuyu Njaganoor Jóob.
Ci
Am na lu ma ko wax ci Daaru Bayre, moom xam na lii may wax. Waa bayti Dakar waxambaane dañooy def ak maas. Maas bu ñu ko defee ba béy ba dajale xaalis, dañuy togg ay añ, ñu tuddee ko ak noos. Suñ Mut Caam nag ñooñu rey aw nag, mu yónnee ni nañ ko daggal ci ndawal gi. Ñu ne ko du la ci daggal, ni nga bu noppee rek yaa ñëpp a yem.
Ëpp naa def de.
Waaw, mu ni barke fële mi ci géej gi duutu leen tàggoo ko maral. Loolu nag maa ngi koy wax na ko waa bay Dakar gépp dégg ko de, ku ci xam loo kii laaj ko Njaganoor Jóob moom ca la xam na ci dara. Fekku ko waaye xam na ca dara. Mag ñee wax, mag ñee yee nañ ko ci, yee nañ ma ci.
Dootu leen.
Mu ni duutu leen tàggoo ko maral. Ñaari teen, ñetti teen a nga béy. Ñu looloo maral ñu dox ba yàgg, Simon Njaay ñiis teen jox Simon Njaay. Am na teen bu nekk ci ginnaaw tëgg, teenum naar faal ba ñiis, teen ba ñu wax jàmm sekk ñiis, ndax saa baay bën na fa teen.
Ci bayt. Ah.
Ñu waaw, ñu dem ba yàgg def ab forage, ñu dem ba yàgg ñu ne forage ba jeena. Am nañu loo ma nangame at kër nuutu gu jamaa lañuy roote ji mbaa kër Samba Yaasin.
Est-ce que
Defaat nañu beneen forage sëti, waaye suñ mu caam nag daa mata moyo noonu naa njaganoor na nga wax waa waxambaane yi bayti yi, donte kon da ngeen di jënd ab gàtt ñoo jox ko Pape Thiam mii neexale ko loola bañ fee amati.
waaw. Pape Thiam moo ko fi nekkal.
Moo ko fi nekk fii ci kër si am xarit Fall ci kër sëñ Asan.
Ndeysaan.
Ci.
Suñ ma caam nag Daa doon jëmm joo xam ni fi mu jaar fépp mënee su ko wax ndax dafa xeex. Waaye nag daa xeex nag.
Ci ah di ah
Waaw, daa xeex, daa daje ku ponkal, ponkal ma dajeeg moom.
ah
Est-ce que
Soo gisee ñu bari xamuñu si ñu Caam nag. Dafa daje am ponkal moom bokkal Cheikh Ibra, ponkal ma ne ko sànni naa la yow Mut Caam,
sànni naa la.
sànni naa la suw tur sax lëm na ko. Te bi fi maam Cheikh Ibrahima Fall di jógee boobu ku dul sëñ Moodu Moustapha Fall ëppoo sëñ Mut Caam nag mbooloo.
kon moom ci mag ñi la di.
Te mag ñi la, du gone.
Moo ëppoon mbooloo si Baye Fall gi gannaaw sëñ Modou Moustapha Fall.
Ñi man naa lim la ñett yi ci ëppan mbooloo: sëñ Mut Caam nag, sëñ Abdoulaye Yakhine Diop,
Ca la bokk.
Waaw waaw.
sëñ Ibrahima Wade. Amul ñi ñëpp ñu ne ëppan mbooloo.
Si Ibrahima Wade benn.
Waaw, mu kel
Ci kel waaw.
mu xeex nag, kamul xeexal ne ko sànni naa la suw tur, ñi koy dégg sax du bari, sa barab fañ la denc ñi koy xam du bari. Sëñ Mut Caam nag ni ko wax nga dëgg, xam naa ni mën nga ko, waaye may yooyu itam gine naa la ci njabootu Cheikh Fall.
Oh.
Ah
Waaw, kenn koy la nga wax def nga ko. Moo tax mag ñi ni leen saawan ci
waaye de xanaa
Man de Baye Fall man maam Cheikh Ibrahima
déewoon
kooku de xanaa
Fall daal yéem na ma lool.
jénn jëmm la, amul Cheikh Fall amul moroom.
Tey
Mag ñi noonu la ñu mel.
te ñoom mag ñi duñu bind,
ci Yàlla.
Déedéet,
duñu takk, duñu tufli, duñu dem si ay maamam.
déedéet.
Déedéet, def naa nangam rek,
Maam seen baat daal lu ñu wax defal maam kun daal la ñu yor.
Waaw,
def naa nangam rek loola sotti.
mujj gëm fu mujj ñëw, saa bàyyi ne mujj gëm fu mujj ñëw dellusiwaatu fa.
Est-ce que
Soxna sa nga xamante ni su Musaa ñëw ci bayti laamin moo ko dem ginaar la bëgg nag, ginaar.
ganaar la bëgg?
Ginaar mii ngeen di gis.
Ah tey de moo taxit Baye Moussa soxna Mariama
Waaw,
Def na lu am solo de.
Ndiaye Jaxate nu ngi koy ziar bu baax a baax.
waaw,
Chérif kaay wanal ñu moom daf ni li fekk yéen a ngi def émission Jazboul Mouride lépp lu jëm si wàllu reer yi moom maa ko yor.
waaw, waaw.
Waaye tey bu ñu nee Baye Moussa Seck ay ñëw xam nga lu mu wax? Ganaar laa koy toggal.
Ganaar waaw.
Tufe ganaar.
Te waaw, te fagguma loo xoolal
Waaw moo tax xam naa ne moom sëñ Mamour ñu fasaale si gars yi rek.
Ganaar de ganaar de Baye Moussa lu am solo.
ma ni
Waaw sëñ Chérif kaay wan ñu reer bu waay.
Sëñ Mat Caam de bëgg na lu am solo.
ginaar la bàyyi Mut Caam nag bëggan, ndax boroomi leer la wan ndawalu ginaar.
Waaw.
Ba mu fa mujjee nag, soxna sa nga xamante ni dafa sellan daan ko toggal ay ginaar, dafa woo doomam ju góor ni ko damaa bëgg nga wax loo bëgg ma defal la ko, ndax sa yaay day gërëm naa ko, wax ma loo bëgg rek ma defal la ko. Xam nga kooku ŋaag na kënu bu rëy. Booba doom ja ëpp rëbb la, doom yi ni ko li ma bëgg su ma rëbbatee rek jàpp.
Ay waay jële.
Cey.
Waaye gi nga ba mu ko wanee ginnaaw ba na doom ja faatoo dematul ci àll bi. Saa ba soogi fital bu génne ci buntu kër rab bu mu bëgg fa la koy fekk mu fital ko indi. Cam nag waaw, loolu mag ñi
Ay waay jële. Kooku mënoon naa laaj lu ne. Waaye lam xam rek la laaj.
noonu leen Cheikh Fall duye woon.
Mu ni ko waxal loo bëgg
Ma defal la ko.
ma defal la ko.
Waaw, loo bëgg rek neen nangam laa bëgg rek ma defal la ko. Waaw, barke Fall mu waxal loo bëgg, mu ne ko su ma rëbbatee jàpp.
Est-ce que
Baye Moussa dama na xam jan daara la ne woon, fan la tarbiya Cheikh Ibra? Jan daara la tarbiya Cheikh Ibra?
daara jot
Maam mu cam nag ndànd Daaru Bayre ba ni mu demee njaarim nag.
Ah, nekkoon na ndànd.
Waaw, ah, ci mag ñi la di nekk na ndànd ci mag mu cam nag du gone, ndax Aliou Thiam mii de ab taawam mën na maa jur bu baax a baax mbaa mu romb maa mën a jur.
Ci
Waaw, mu fi ne bàyyi mu cam nag moo maanaam da doon sama xaritu baay, waaye mën naa ni maam mu cam nag mu bari nag mbooloo ma mu bari woon nag.
Général Omar Seck jox na la àddiyee Maam mu Caam nag.
est-ce que waaw.
Ak saa yal na ko saa borom fay te yokk garaat
Waaw. Waaye na ko murid yi feelu nag sëñ Alioune Badara waaw.
Waaye murid yi moom laa bëggoon kañ wax sëñ Mamour.
Waaw.
Lii mu def moom ndax Baye Moussa nag Touba la gonte wala fa la xëyee te jotaay bi rek ko indi.
Waaw, fa la jóge te jotaay bi danga koy indi nag. Waaw, na ko murid yi feelu.
Waaw ndax fi mu ne nii ñëpp xam nañ ni amul jot ndax liggéey bii mu ànd ak sëriñ Amdi Khady Fall yàlla na yàgg lool wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Kon nag moom général Omar Seck xam nga moom murid la moom.
Da nga ñuy afficher numéro bi rek su ko defee muy waxtaan ñuy dugal àddiya.
Na ko mbokk yi feelu dimbali leen ñu si Baye Moussa Seck. Waaw maanaam am na ñaari ndaw yëpp nag. Waaw lu ko si waaye tàbbal rek incha allah dana agsi. Xam naa sëñ Dame maa ngi lay yónnee numéro bi bu ko defee nga affiché ko.
Jox ko numéro ba.
Numéro Baye Moussa Seck.
Waaye noo ngi sant, noo ngi sant bu baax.
Waaw, loolu mënut a ñàkk. Loolu moom Baye Moussa suñu diggante ak murid yi la, ndax yow murid yi la yéene dafa bari lool,
Waaw, dañoo bëggoon murid
Waaw, waaw, wallaay, waaw, ñu ngi doge, ñu ngi desal nag.
wax dëgg Yàlla. Tey saay suñ la woowee, ndax lii mënuluñ ko suñu bopp te ñi ñu ko mënal xëy na bariwul.
Waaw wallaay.
Waaw, tey nag moom wax dëgg Yàlla waxtu yi gudd na lool, guddee na lool it. Maam nga jaayante loolu yëpp ngir maam Cheikh Ibrahima Fall. Murid yi nga xamante ni
Sëñ Ibrahima Sadji itam ndeysaan indi na addiyam.
jàmbaar la lool. Ak soxna suñuy wax Fatou Ba, nu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moom jàmbaar la, soxna Fatou Ba, waaw.
Surtout Maamu Ndari Ba
Mu ngoog, gis nga.
Waaw waaw
di soxna suñ Moodu Maamun mi
Waaw, nu ngi koy ziar bu baax a
waaw, est-ce que
xoolal sëñ Badara la in sàkkatum la asidannakum.
baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Sëñ Abdou Khadre Mbacke daana wax naa la suñu wën wu ci. Noo ngi sant bu baax.
Waaw, loolu de wér.
Maanaam sëñ Mat Caam fii mbooloo moomee Aliou Badara Ndi mii nga gis maama mi jur baayam sëñ Mat Caam nag la muriitu.
Waaw. Waaw, dëgg la de. Maam Mbay Dim.
Sëñ Mbay Ndiim mi jur baayam sëñ Mat
Waaw, bi jur sama baay. Moom la
Ah di ah.
Caam nag la muriitu ci kër waaw ca daara kër Samba Kan.
njëkk a muritu. Kër Samba Kane.
Baay Faal pen mu sëñ Amdi Xadi Faal moomee baayam sëñ Mat Caam nag la muriitu ci kër Samba Kan.
Dëgg la de.
Maa ngi nuyu Basiiru Pen mu sëñ ci Ngonde ca Kees baayam sëñ Mat Caam nag la muriitu.
Dëgg la de.
Diggante Touba Mbàkke geenu ne di sëñ ci sëñ Amdi Xadi yooye ak Touba ba gébb mën naa la cee génneel mbooloo moo xamante si suñu wuti kuule mën naa la ci génn lu ma 40 ñoo xamante ni Papa Thiam mee ngay gis baayam ñooñee sëñ mu Thiam nag la ñu muritu mbooloo mu bari la yoroon. Moom nag bi sëñ mu Thiam nag demee Aliou Thiam moo jiital mbooloo mépp ñu jébbal ko Sërif Asan ni ko maa ñoom naay ànd ak ñoom di la siyaare si.
Te
Loolu sëñ Aliou Thiam a ko def. Sëñ Aliou Thiam nag mooy taawu bay mu Thiam nag.
kon njabootam ci Serif Assane bi.
Ñëpp ngi ci Asan nag. Man kay bu nu wéetal rek man la kee ca mu ni ma la wax Badara Ndi mi ca la bàyyam bokk.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ca la bàyyam bokk. Baye Fall pen moom moomee ñu xaman ca la bàyyam bokk.
Waaw.
Basiru penum kees ca la bàyyam bokk. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Baye Talla gi indi na addi Cheikh Ibra ngir Baye Mor Thiam nag.
Baye Talla.
Waaw.
Waaw, moom de moom faaw mu feelu moom.
Yal na ko doon la ca des.
Sëñ daam affiché ñu numéro Baye Moustapha Seck bi rek, bu
Waaw
Dégg nga
ko defee lu ci waay
waaw.
léegi
Jërut kenn di woote nag, waaye daal transfert moom na dàq rek.
nañ tàbbal rek, waaw, nañ tàbbal rek, waaw.
Addi Maam Mor Thiam nag,
jërë ngeen jëf.
Waaw.
Dégg nga
ndax dama bëgg Baye Moussa ñiy seetaan ñëpp li Baye Mor Thiam nag yoroon
léegi nag
Waaw.
ak lam am ci Cheikh Ibra Fall, mboolem kuy seetaan ku nekk jël addiyam tàbbal ko ci sa jëmm ji, loolee topp ko.
Ku sore ku jego nag.
Waaw, ku sore ku jege ci yam nag.
Waaw.
ndokk alhamdulilah yal na ko defal.
Waaw, ok, waaw. Amiin, barke maam Cheikh Ibra.
Ku gaawoon ci pajum aajo la.
Déggal loolu.
Moom Baye Mor Thiam nag.
Sëñ Mat Caam nag ku gaawoon ci pajum aajo la, loo bëgg rek lay wax. Moom kay lu mu ni barki fël mi ci géej gi bu fi jógee rek muy dal.
Barki Fallu mi ci géej gi.
Fël mi ci géej gi buy dal muy dal.
C'est muy dal muy dal ay ca kon.
Léegi nag lu ko wëllërante ak sama baay nag muy liggéey Cheikh Ibra.
Waaw, liggéey Cheikh Ibrahima bëgg naa it. Yaa ngi doon wax bis am na ku ñëwoon di ko ñaan lul ni dafa bëgg tuut tànk.
Waaw, kooka dafa ñëw ca bayti Lamin Njaay ne ko damaa yor sama soxna si nangami at amoon doom, ma bëgg nag nu am doom. Mu ne ko barke fël mi ci géej gi su fekkente ni bu amee doom ju góor mën nga ko tuddee di nga am dina am doom. Mu ne ko su amee doom ju góor ma tudde la ko.
C'est
Mu ne ko bu déwénee moom at baata ko tam xam nga noor ba noor dafa ñëw, su ma ñëwee dinaa fekk sa soxna si di boot doom ju góor, dinaa fekk mu boot doom ju góor.
Sëñ Mamour, loolu moom sañ-sañ la de.
waaw, sañ-sañ la tudd. Waaw waaw, kooku ci gouvernement bi la bokk.
Cey.
Waaw, wér naka mu dem soxna si jël weer bi siñ mu tem nag di ñëw mi ngi nàmpal mu doom ju góor.
C'est
Mu ne ko waaye yow ana noonu daan waxe ana sa soxna si nga waxal ni daa bëgg doom, mi ngi nii jigéen kon jigéen ñi nii diglu ñëpp it ku ci bëgg doom ju baax yéen ci barke si mu yal na ko am te mu dund nag moom
Ndeysaan. Amiin barke
Amin amin amin,
te mu dund
Cheikh te mu dund, waaw, amiin amiin amiin
waaw, tam dund, waaw.
te nu bokk dund.
Amin.
amiin amiin.
Ana sa soxna soosee kooku ne ko mi ngi nii mu ne ko moo ni nii di nàmpal doom ju mu ne ko doom ju góor la de.
Ci
Mu ne ko waaw. Mu ne ko mën nga ko tudde? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ko tudde? Mu ne ko saab sëriñ. Mu ne ko day dee de.
ëpp naa def li
Waaw waaw. Bàyyi mu jam daa weex de.
Ndax fecc kóllëre kat.
mbaa mujj dem.
Waaye day ah bu da ko woon ginnaaw rek xale ba dee.
Ci Yàlla.
Man noonu tëgg bii daa weex.
Ci
Ah de, waaw, moom kat daa fecc kóllëre.
Waaw, daa fi ci ko day dee.
ci
La mu wëlante sama baay nag ci kër Cheikh Fall la ñu wëlërante baay Jibi Sekk.
Ba Jibril Seck.
Moo tax nag su musa ñu bëy Dakar sama kër baay la daa dal ba sama baay tudde ko doom.
ci ci
Sama baay itam maa ngi nuyu sama Baay bay nekk ci bayti Baay Cheikh Mbacke Seck. Sëñ Tuubaa ko tudd, tudde ko boppam. Muy sama rakki baay, yal na ko fi Yàlla gën a bàyyi. Mu gën a doon sama kilifa. La sëñ Maam Mor Mbacke wax mu Cheikh Mamadou Mourtada, maa ngi koy wax, am kilifa ma gën a doon kilifa. Fi ne suñu famille Birane Ali, Birane Ali kenn koo kii moo ci sama kilifa. Kon nag yal na fi yàgg.
Amiin.
Yàgg doon Bërkat dem la wax ne ma.
Amiin, amiin, amiin. Amiin.
Sa baay 3 at la murid sëñ Moustapha Fall.
Ci.
Ndax sëñ Fallu Fall moomee maam Cheikh Fall da ko jox ndigal mu gor ca tundu Tayba, diggante Jambaalo ak Tayba Sanc, am fa daara.
Sëñ Fallu Fall.
Taw maam Cheikh Fall. Am fa daara.
Mi des ci géej gi.
Mi des ci géej gi 1913. Gor daara ja ba daara ja yegg. 1914, engagement guerre bu ñu première guerre mondiale. Sëñ Fallu Fall engagé.
Ci.
Te déwén sa di 1915, saamaan Cheikh Fall woo sëñ Modou Moustapha Fall ne ko daara Fallu Fall da ca sawa jant ci diggante Jambaalo ak Taïba Sanc, demal nga yeesal ko. Boobu sëñ Modou Moustapha Fall mu ngi toll ci 22 at ak ñaar. 1893 la feeñ jamono, te loolu 1915 la, di 22 ans. Saa baay am 18 ans. Saa maam Biram Ali booba sëriñ Afia Mbàkke di ëpp sëriñam. Waaye boobu fu am murit di liggéey, murit yëpp dañ cee jàpp, ndax boobu murit yi bëriwuñu. Li tubaab de compétence.
Waaw.
Du saa baay am. Sëñ Modou Moustapha Fall ñaan saa baay baayam Biram Ali mu may ko saa baay mu jibbalu ca moom.
Ci.
Lii mu dugal ci baay Fall. Barki dem la ma bàyyi Cheikh ne 3 at la ko jib sa baay muri ko, 15, 16, 17, sëñ Moustapha Fall yéewi sama baay, 3 at la ko muri ko.
Baye Jibril Seck.
Baay Jibril Seck. Te boobu sëñ Moustapha Fall ba mu koy muritu 10 at ak 22 at la am.
Ci.
17 la ko yeewee. Taf ko ci boppam nag ne ko ba bëgg di ko yónni ci sëñ Tuubaa, di ko yónni ci Cheikh Fall.
Mu doon bëkk néegam daal.
Porte parole, parolier comme nii may doon.
Waaw, yor kàddoom, yor kàddoom.
Yor kàddoom. Mu jël saa baay ca at moom 1917 ga ma ko yewee. Ca déwén sa la suñu sang bu tedd bi gën a jamono, suñu Seex Baay góor.
Tey.
Waaw, maa la wax loolu.
Muy 18.
18. Sama baay mu di sëñ Moustapha Fall 15, 16, 17. Ma yéewi ko ca déwén sa 18, sëñ Seex Baay góor gën a jamono ak sang bu tedd bii fi jóg barki démb, muy Cheikh Mamadou Aminata Fall. Yéen ne Yàlla yokk ci.
Amiin barke Cheikh.
Kon man kër sëñ Moustapha Fall cosaan naa fa. Kër dégg nga la. Ba loola amee mu di ko yónni ci sëñ Tuubaa nag. Di ko yónni ci Cheikh Fall. Lii nag moom bàyyi man.
Sa baay.
Waaw.
Moo la nettali.
Moo ma nettali kay moom. Moo ma ni dafa am bis sëñ Modou Moustapha Fall yónni ma ci sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nii bi ma ñëwee wax ko yónnentum ba ba noppi ne teg di diglu tontu. Loo xamante ni sëñ ba mag bi war na ko tontu sëñ Moustapha Fall. Ne nit kis moo daal di woote woo Ablaye Xaar Jóob doomi Lat Joor Jóob. Ne ana Abdoulaye, ñu ne Ablaye Xaar ñëwul, wuyul wuyul, mu daal doo ñëw. Mu ne ko loolu ma doon liggéeyloo moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, loolu ma doon liggéeyloo, tànnal juróom ñu baax ngeen dem liggéeyi ko. Tànnal juróom ñu baax, waxul wutal. Tànn bu du benn. Tànnal juróom ñu baax ngeen dem liggéeyi ko. Fi sama baay ni mu taxaw ni di nekk, sëñ Tuubaa tontu ko tontu lu mu yët sëñ Moustapha Fall, xoolal ko baax muy nekk ci sama loxo baay, ni ko yëkk, ni ko boole ci kii, boole ci kii.
Ndax moom sëñ Tuubaa ko tànn.
Moo ko tànn. Maa ngi ci nuyu sëñ Kambal Mbay, baayam da caa bokk, ñu wëlërante ca Kayaar.
Di siyaar sëñ Xaadim Njaay Kayaar moom it ca Kayaar.
Di siyaar Xaadim Njaay Kayaar ca Kayaar. Dégg nga, di siyaar Soxna Rama Mbay.
Moom sëñ Yaaram Mbay.
Mu sëñ Yaaram ca la baayam bokk. Saa baay moo ma ni sëñ Tuubaa moo ni nekk ci sama loxol baay, ni Ablaye Xaadim boole ci kii. Sëñ Moustapha Mbay Tayba ma jur Kambel Mbay daal di xaacu ni ko jibi seet kenn mënu tuwaa bonal ku sëñ Tuubaa ni baax nga, kenn mënu tuwaa bonal.
Jib Sekk kenn mënut laa bonal, ku Sëñ Tuubaa ni baax nga kenn mënut laa bonal. Man la Sëñ Tuubaa doon tànn juróom ñu baax ci njaareem boole ca baay.
Waaw, loolu de
Boole ci sa baay.
Maa la ko wax.
moo leer.
Waaw, léegi dama ne Baye Moussa xaaral, man kay damaa bëgg a fàttali murid yi ne numéro bii ñu affiché moom, lii kàddu gii nga wax rek ñu teew tey, sëñ Touba tànn sa baay
Numéro baa ngi nii.
Waaw
nga toog nii te sa baay la ko nettali.
waaw
Baye Moussa, dama ne loolu rek jar na luñ am ñu wokk ko jox la ko nag ngir jëmmi sëriñ bi nag.
waaw,
77 655 23 36.
Waaw, nañu murid yi dimbali ci Baye Moussa mi, ndax xam na sëñ Touba ay tànn lu juróom na Ablaye xaar tànnal, waaye sëñ bee tànn sa baay yow.
Waaw, bu ñu yónnee dana si. Waaw, dëgg la.
moo tànn baay.
Bu dee ñi yónnee ñoo la ko
Xam nga yàgg naa fi ñëw te waxuma lii, yéen a ma ko laaj.
Waaw, ñoo la ko laaj, ñu ko ñoo la ko wax
laaj Baye Moussa, ñoo
Xoolal
loo.
bëggoon tey nga waxtaanal ñu si Baye.
ba loola amee,
Waaw.
saa baay ni ma sëñ Momar Talla Fall mu Cheikh Ibra Fall nee na juróom la tànn, juróom ñu baax la ko wax. Saa baay mi Sëñ Tuubaa tànnal boppam, sëñ Yaara Mbay mu baax mi ñëpp xam, sëñ Moustapha Mbay Tayba ak sëñ Ablaye Xaar Jóob mi Sëñ Tuubaa di tànnaloo, nee na ñun juróom ñi la. Bàyyi ni ma jàkka la joo xam ne jàkkay seng jën doon toxale ci biir kër gu mag ci njaareem, di ko toxale ci gii kees, di ko indi ci gii kees. Mais ba nu tàmbalee liggéey bu juróomi nit lañu, waaye bu tàkkusaan di jot mbooloo ma bari na. Nee na bu liggéey ba yeggee, Ablaye Xaar Jóob dil si ci ko baax ki ni ko lan la doon liggéey loo di liggéey nañ ko ba noppi. Mu ne ko dañu toog diglu ma. Saa bàyyi nii mbooloo mépp toog, bàyyi ma ko wax, mbooloo mépp toog ne tuuti juróomi ponkal yenu ay ndab booba ay bagaan lu tudd bagaan.
Waaw.
Bagaan mooy duubul bóoli, yenu ay bagaan yu fees dell ak ñam
Yu toll nii sëñam di xarit defee ndogo yi rek.
yu toll nii si ëllëg di def rek. Bàyyi ma ni ba mu ñëwee, ba ñu ñëwee ñu ne ana sëriñ Momar Talla Fall
Moom Cheikh Ibra.
mu Cheikh Ibra Fall mu baax ma nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di moom, di Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall di moom.
Waaw.
Ana sëriñ Momar Talla Fall, mu ne Fall, jëriñ ji ne ko tegal, ne ko bagaan gii Sëñ Tuubaa la ko jox. Ana Jibi Sekk ba Dakar, bàyyi ne Fall, mu ne ko tegal, ni ko bagaan gii Sëñ Tuubaa la ko jox. Man la Sëñ Tuubaa taaj sama baay ak bagaan ci njaareem.
Waaw, looloo leer kay.
Cey Baye Moussa.
Waxuma sama maam, sama baay.
Waaw, ak leer.
Cey.
Ana sëñ Yaaram Mbay, mu ne Fall, mu ne tegal, bagaan gi Sëñ Tuubaa la ko jox. Moo tax soxna Rawa fu ma gis nag ni ma sama càmmeñ ma baayam la Sëñ Tuubaa taaju bagaan.
Ndeysaan.
Sëñ Yaram Bay.
Sëñ Yaaram Mbay. Ana sëñ Ablaye, sëñ Moustapha Mbay Tayba Baye Kambel, mu ne maa ngi, mu ne tegal, bagaan gi Sëñ Tuubaa la ko jox. Ana Ablaye Xaar Jóob, mu ne maa ngi, moom ñu ne bagaan gi
Mu Lat Joor, mu Lat
Doomi
Sëñ Tuubaa la ko jox.
Joor,
Lat Joor.
Man la waaw doomi Lat Joor Jóob, man la Sëñ Tuubaa taaj sama baay ak bagaan te njaareem, te
doomi Lat Joor. Ci waay ji la.
Cey loolu.
musuma dem fenn nag da ko fa wax.
Ah,
Te bagaanu Sëñ Tuubaa lu ñuy jariñoo te la di ci jëriñu ëllëg.
tey
Waaw, moo tax ñun ñu bëgg cee jariñu nag Baye Moussa.
Te ëpp ñu ma wala meñ nag, gën ñu ma gudd tànk. Waaye man dañ naan saa baay daan wax ne am réew la ko sanc du ko tas.
dëgg la.
Noonu ki sanc sunum réew mooy waxtaane baaxu Seex Ibra Faal.
Ak
Kon waxtaane baaxu Seex Ibra Faal rek te yem ca, waxtaane baaxu Sëñ Moodu Mustafaa Faal te yem ca, mënumaa damaa jariñ waaye yàqulu ma dara.
waaye Baye Moussa, sa waay jur dafa bokk si mag ñi, moo tax tey moom ñoo bëggoon rek mag sëñ Mamour moom
La ca des waaw ca la bokk.
Tey kay Baye Moussa faaw ñu dellu ci groupe bu njëkk ba, moom dafa am ñaari mbir
mbokk yi noos si.
Waaw.
damay fàttali. Benn bi mooy gannaaw loolu it yëg nañ ne sa baay toog na, sëñ bi toog di attaaya ci kanamam.
Ci laa jëm, dama bëgg jëkkante ak maam Samba la ba Njaay Murid Saare.
Acca ankay loolu dañ koy mujjee.
Aywa, bismillah.
Waaw.
Waaw, yow loolu dañ koy mujjee, yow ñëwal ci baay maam Jibi Sekk rek.
Heure bi léegi bàyyi ne ma moom si xam nga si Moustapha Fall da ko daan yónni ci Sëriñ Tuubaa, du ma ne moom dong de waaye lu bari.
Waaw waaw.
Bàyyi ne ma benn bi Sëñ Moodu Moustapha Fall yónni ma ci ko baax ne bi ma ñëwee damaa fekk mu toog. Ne man ma jaar ci buntu bee, ne ma geneen kees, ne maa ngi ko bàyyi mu toog fii, waaye bàyyi ni bi ma wëree maa ngi fekk Sëñ Tuubaa ca kees googu, fa laa ko fekk mu toog.
Ca moo ni ko jaaree si bunt bi,
Te moo ko ne jaar fa. Kon Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu moo ko ci jiitu.
Sëñ bee ko jiitu ca kees ga.
Mu toog toogaale bu soxon bi mu daan toog def nii. Bàyyi ne ma sama mag waxuma, sama taalibe bi bàyyi waxuma, baayam mani waaw.
moo la nettali kay.
Te nag kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan.
Fardan, dëgg la de.
Yàgg naa ko wax. Sëñ Tuubaa moo ci mën a génne bu boobaa yàlla ci génne nag.
Amiin.
Waaye nag nan ko nanu sàmmonte dëgg.
Am solo.
Te xam ne Yàlla wax na ko ba noppi. Sëñ Tuubaa nag lu ko neex def ci jaam ci barke Maam Cheikh Fall.
Dëgg la. Ak wér.
Bàyyi ni bi ma ñëwee Sëñ Tuubaa kenn daaw ko ñuuxu. Da ngay toog dend ak nii ni nga toog nii rek ngay toog. Bàyyi ne maa ñëw toog maa ko ñaareel. Bàyyi ni ma nes kiis. Baat boobu la jëfandikoo nes kiis. Muxtaar Faal naar ba ko daan attaay ba ko daan noddal ñëw toog. Ni nes kiis. Sëñ ma Sàmba Mbàkke ñëw toog. Kon ñuy ñeent.
Waaw.
Nes kiis sëñ Afia Mbàkke ñëw toog. Ñuy juróom. Sëñ Afia nag bi mu ñëw biram ari mi jur sama baay la àndal.
Sa bàyyi bàyyi.
Sama
Sama baayu baay. Kon ñuy bàyyi ni ma juróom benn ñii lanu. Ko baax ki man ma fa jiitu Moxtaar Faal, sëñ ma Sàmba, sëñ Afia ak baayu sama baay. Ñii ñuy juróom benn.
Ci.
Bàyyi ni ma Moxtaar Faal daal di taal matum jalambaan mi finge ko finge matum jalambaan mi daal di jël muxoros gi ak weñ la koo xam da nga koy dëngal, maanaam jam cat li ba mu kii nga wékk satala ga ca ko mu tiim ko. Satala googu moo tudd maxriis.
Boobu fourne amut.
Léegi furne amul. Maxriis la ak muxoros. Ñu jël maxriis bi wékk ci muxoros bi taal matum jalambaan mi ba mu baax. Ko baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul kenn daaw ko wax baax na, dañu ko naan baax na.
Baax na.
Ñu ne ko baax na de Mbàkke baaya man. Ko baax ki mais bi mu taal fa indee tabla ji ak baraada bi ak suukar si war ga mëftoon ak i kaas teg ne ko baax ki mu bàyyi ne mooma ne ko baax ki moo sëq ci juróomi baaraamam yii ca xobi warga ya def ca kaw baraada bi.
Ci.
Sëq ca suukaru tel si sa def ca kaw baraada ba. Ni yóot maxris boobee nga xam ne dafa baax baax bay bokk bokkee sotti ca ba bëgg suñu toll nii mu wékkat ko ca.
Ci.
Moo ko defaral bopp.
Moo ko defal boppam. Sëñ Tuubaa kenn daw ko attaayal, mooy attaayal boppam, di daal liggéeyal boppam. Loolu bu ëllëgee leen dugg ci loolu.
Ah kay.
Nee na ne ko rapp ub bàyyi nee na ma dellu woo ca taal ba. Da ko ne rapp ub ab diir mu ne xeleet xeleet daal di daal ni cef ni xeleet ba mu toll fi mu bëgg. Bàyyi ma ni Sëñ Tuubaa wok kaalaam gii ba ma jàkkaarloo fépp tuñu Sëñ Tuubaa yi.
Ci.
Walaay asim loola ma wax.
La ilaha illallah.
Ci.
Mais ba ma jàkkaarloo fépp tuñam yi nee na moom Sëñ Tuubaa ko ci ñetti gox tàllal loxoom yuutu ma ni ma ko jabb kaas bi.
Mu jox ko.
Na ko jàpp sa baay.
Waaw, jox ko saa baay. Nee na ma téye mbooloo maa juróom ñeenti ñi ci def juróom benn lañ.
Te mbooloo maa ngi toog.
Bàyyi ni may jël kaas bañ di fas li ma bëgg. Sëñ Afia Mbàkke wax baayam ne ko neel sa doom ji kaas bi ko Sëñ Tuubaa jox nu wër. Waaye baayam nag mooma ni waxut da koo liyaar. Mais baayam bi la ni nii ni nii ni nii.
Da ko lii.
Neel sa doom ji kaas bi ko Sëñ Tuubaa jox nu wër.
Ci.
Baay daa demee ràññee ne ma Moustapha man ko Faal, Moustapha man ko Faal. Mu ne ma jitaay bu Sëñ Tuubaa nekk ne wututuma fa geneen kilifa gu dul Sëriñ Tuubaa.
Te bàyyi ma ngi toog.
Te baayam ma ngi toog ak sëriñam, sëriñu baayam toog, sëñ Afia nga toog.
Est-ce que
Sëñ Afia digle sant baayam mi mu dig sëriñam loolu. Ne waaye man de baayam ma ni Moustapha man ko Faal mun ma jitaay bu Sëñ Tuubaa nekk. Xam nga ni mu néew néewul amul kilifa. Bu fa Sëñ Tuubaa néew nag ñooñu doon kilifaam.
Ndeysaan.
Waaye mu ne ma jitaay bu Sëñ Tuubaa nekk wututuma fa beneen kilifa gudul Sëriñ Tuubaa.
la ilaha illallah.
Fulla jooju la aman.
Est-ce que
Ci.
Ne bi ma jëlee kaas bi fas ci li muy bëgg naan ko ba mu jeex ne ku baax ki bi ma koy jox Sëñ Tuubaa ne daa yuutu jox ma ko ndax kenn du ko ñuuxu. Waaye ne maa ni diis ba jege ko jël kaas bi ne ko ko jab comme dama sëgg jox ko ko ne Sëñ Tuubaa jël kaas bi ne ko tegg ca tabla ji jël juróomi baaraam yi ni ko nekk ci sama bopp ni ma na Yàlla barkeel la.
cey.
Yaa ngi dégg loolu. Na Yàlla barkeel la. Sëñ Tuubaa de moom lu mu bëgg ci nit da koy def.
Baye Moussa wax na ko noonu.
Waaw.
Kon na Yàlla barkeel nu ñëpp.
Amiin waay, amiin, amiin.
Amiin barke Maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi seetaan ñëpp.
Am nañu seetaan ñëpp ne ko na Yàlla barkeel la. Bàyyi ni ma miir mbaa mu xëm. Ndax nee na ma jotaay
Waaw,
Kañ jar naa xam.
boobee ca baatub Sëñ Tuubaa ba mu ma ne Yàlla barkeel la ma daj juróomi baaraamam ci sama digg bopp.
boobu xam
Bàyyi ni ci laa jóg ak lañ sa tiimutul sama kawar. Nee na ba nee na dama daal di xëm. Nee ndax jotaay ba ba mu def yëguma ko. Nee ba ma jógee ba ma ximee ba jóg gisatuma kenn, maa fa mujj. Nee na waaye loolu laa ci dégg. Ba mu ñibbee nag baayam ma ko ni Biran Ali ma ko jur te Biran Ali sama maam mi jur sama baay, Sëñ Tuubaa joxoon na ko daaju nekk ci mbàndum xànjar. Ñun sunu woy yëpp tagg wi ma ci gënal mooy Biran Ali ma ca daaya xànjar ja. Waa buy taqare muy dégg Biran Ali ma ca daaya xànjar ja. Xam nga Sëñ Tuubaa du jël daa jox ko ku mënta jàng.
Dëgg la de.
Du ko jox ku mënta jàng.
Maa la wax loolu.
Biran Ali ma ca daaya xànjar ja moo ma gën a neex ci sunu woy yëpp ndax Sëñ Tuubaa ko joxoon.
Xanjar ja. Wallaahi akbar.
Bàyyi ma ko ni Jibril, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bi Sëñ Tuubaa jëlee juróomi baaraamam nëpp ko ci sa bopp lu mu wax? Bàyyi ne ko dafa wax ne na Yàlla barkeel la. Mu ne ko lu ma ci teg? Bàyyi ne ko tegu ca dara. Baayam ne ko booba dafa nekkatul. Laata moo teggi loxoom dafa wax ne ndaxam moos ku ñu jéggal lu bokk ci moom ñu jéggal ko.
Ku ñu jéggal
Lu bokk ci moom rek ñu jéggal ko.
Ñu jéggal ko tey.
Léegi nag Baye Moussa, mboolem ku ñuy seetaan ku nekk bu sañoon ñun ñëpp ñu jéggal nu.
Waaw, yéen ñu jéggal.
Amiin.
Yéen ñu jéggal, maa ngi koy ñaan ci barke.
Léegi nag wolof nee na sëng lëf lay jar ca mbaaw.
Waaw,
Waaw.
Mag ñee ko daa wax de.
loxol Kajoor day weesu ko.
Waaw, loxoy kese ma ngoog. Dama bëgg numéro bii ñu affiché daal 77 fàttali ko.
77 655 23 36, numéro Baye Moustapha Seck.
Waaw, ma ngoog.
Bu dee nag ñi nekk biti réew,
Am na am mboolem nag fi ñuy jaarale yëpp mënees na ko faa jaarale.
bu dee ñi nekk biti réew, sëñ Mamour, Mamadou Moustapha Seck moo nekk si carte d'identité bi, ndax dañ leen di laaj tur.
Waaw. Waaw, ci carte d'identité bi. Waaw, Mamadou Moustapha Seck.
Kon nag lii ñuy def nag jubluwoon si dara lu dul Baye Moustapha Seck ñii ku ko defal dara bir na ni maam Cheikh Ibrahima Fall nga ko defal.
Waaw. Waaw. Ah, bu wér.
Loolu moom ñun xam nañ si dara moom.
Bu wér.
Waaw.
La ca des mooy loolu rek fi ne nii nan wane sëñ bi. Gi nga boo wanee sëriñ bi dañuy xool sëñ bi, sëñ bi mat ñu naw la ci matut sëñ bi.
D'accord.
Soo wanee sa bopp dañ lay xool yow mi wane sa bopp nga matadi ñu xeeb la ci sa matadi ga. Moo tax sëñ bi rek laa leen wane ngeen ñaan ko ngeen may leen ko tey.
Ci
Ah kañ
waaw, tey ñoo ko sàkku moom.
Ba loola amee
Waaw.
mu ne ko laata moo teggi loxoom dañu ndaxam ku ñu jéggal lu bokk ci moom ñu jéggal ko.
Ci Yàlla.
May nuyu sama rakk ji ma bokkal benn baay muy Aminata te muy jigéen. Waaye nag na nga xam ne maa ngay bàyyi xel Sëñ Tuubaa waxan baay de te bàyyi ma ko wax. Ne ko ndaxam moos defal nañu la loo mujjatee sàkku gën la nga jëkk a sàkku,
loo mujjatee sàkku.
Ah di
gën la nga jëkk a sàkku. Moo tax sama rakk jigéen jooju fu ndaje ma ne ko ah yaa ma gën ndax yow sama baay mujj a sàkku te Sëñ Tuubaa ko waxoon sama baay te loo wax day am.
ci
Dëgg la.
Kooku du kenn, Sëñ Tuubaa du kenn.
kenn du moom kay.
Bàyyi nag waxaat ma ne ma xam nga loolu ay cër la de.
Waaw.
Sëñ Tuubaa di tànn juróom ñu baax ci njaareem, tànn baay jox saa baay ak bagaan ca njaareem du ñaara nëpp ci digg boppam ne ko na la Yàlla barkeel.
Waaw. Ñaar. Xelu kaasu ataaya jox ko.
Jox ko ataaya.
Xelle attaay jox ko kaasu attaay mu naan. Loola sax am na lu mu ci lu bëgg a fàtte maa toog sang bii may wax Yàlla Yàlla yokk aw fanam
Waaw.
Amiin.
Amiin.
te def ko wér muy sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw. Jàmbaar.
Fi nu yére bii ma sol nii maam Ibra Fall moo ma ko jox, moo ma waajal bi may ñëw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Fall.
Maa toog màggug suñ Aliou Fall Mbawar mi ngi dégg te seede ba ngeen dem si Yàlla si. Sëñ Moustapha Mbacke mu Cheikh Saliou Mbacke yal na Yàlla yokk ay leeram muy sëñ Moustapha Saliou.
Amiin.
Sëñ Cheikh Mbawar a ngi toog ci suuf, ma toog jàkkaarloog moom, sëñ Moustapha Saliou toog ci kaw lal bi ca kaw ca étage ba ca kaw. Sëñ Moustapha Saliou jël ab cafetière ne xeleet ab kaas ba mu fees ne ma Moustapha man ko Fall man ma am kaas ba sëñ Tuubaa joxoon sa bàyyi ngi nii. Loolu kon firnde la ca loolee,
Ci
Confirmation.
ci loolu la.
confirmation la. Te sëñ Moustapha Saliou moom ku ne xam na ko moom sëñ Tuubaa mu taxaw la moom.
Ah, moom kay maa la wax loolu mu sotti sax.
Ne mu sotti ni ma Moustapha ma ko Fall mu ne kaas bi sëñ Tuubaa joxoon sa baay mi ngi nii.
Waaye Baye Moussa, keroog ba Cheikh Ibra, keroog ba sëñ Mourou Moussa Fall di jox ngërëm sa baay, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko seedeel de.
Waaw. Moom la ko seedeel.
Acca.
Baay ma ne sa sëñ Moustapha Fall da leen a yónni ci Cheikh Ibra jox leen addi ñu yenu addi yéegi yóbbu. Nee na ñett lanu baay ak ñaar. Loola nag fàtt na maa laaj baay ñaar ña ñu waaye mu ne moo ma ne ñett lanu. Te boobu mag ñi doo leen jabe noonu, dañuy wax nga dégg rek waaye doo leen laaj. Nee na bi ñu ñëwee joxe addiya ji mu jox suñu taa Faal jox sama baay ab leetar boobu sama baay jëwriñ ja.
Waaw.
Mu dal jël leetar ba Nii ma jël sama nuuru daari ni bii.
Tey.
Sama waa ji nag. Nee jox ko Seex Faal.
Danañ ci dikk.
Jox ko Seex Saam Seex Faal. Mu nee na mu berndeel na ñetti xeeti berndeel fi mu nu dalal néeg bi mu nu dalal. Ba ñetti xeeti bernde yëpp yegg. Ni si am Xadi Faal di bernde Seex Faal maa noonu doon def. Sëriñ Asan Faal bàyyi ba baax noonu di bernde rek. Ne ñetti xeeti ñam ndab lu ñu déjji. Ne Seex Faal indi loolu baneen bàyyi ne ba mu ñetti xeet. Ne maam Seex Faal ñëw ci néeg bi. Ñu tegal ko toog bi. Mbaa jàmm daal ngeen, salaamaaleykum, ñu waaleykum salaam Fall. Ah, mbaa jàmm daal ngeen, ngeen jàmm rek Fall. Mu ne ah Moustapha Fall sama doom ji yéen la yónni. Bàyyi ne ko waaw waaw. Mu ne ah Moustapha Fall sama doom ji. Nee na ci bataaxel bi gërëm na leen. Te Moustapha Fall sama doom ji ku mu gërëm man Ibra Fall gërëm naa la.
Cey.
Te man Ibra Fall ku ma gërëm sëñ Bamba gërëm na la. Te sëñ Bamba ku mu gërëm Rasulullahi gërëm na la. Te Rasulullahi bi ku mu gërëm Yàlla gërëm na la. Ah te Moustapha Fall sama doom ji nee na ci bataaxel bi gërëm na leen. Saa baay nee ma xaajoo suñu bu mag ñu ma sol ni ko xëpp ci wetam, ni su met turki bi ni ko xëpp, ni bëreet tubay ñoo ji bëgg ko dagg, mu ni mbooloo bi ne bu mu dañ de nee ñu dar ma mbooloo bi dar ma may loxo. Ne Cheikh Fall toog ci ko may loxo mun hee hee a doom sumi ko nga ci man waaye daa sumi ko ci yow.
Cey.
Sumi ko nga ci man doom waaye daa sumi ko ci yow. Daa di xas nga nag. Xas nga, xam ngeen xas.
Xas mooy lan?
Nit ñi dina dem ci xare ne bu ma demee ca xare ba dinaa def nangam def nangam def nangam, diw bu nu jàkkaarloo dinaa ko rey, loolu mooy xas.
Te yëggagoo.
Te yëggagoo. Ni ko xas nga doom. Daane ab yaafus nag mën nañoo jug cib xare yaafus ba xas ci kër ga. Ñu dem ba ca xare ba sax jàmbaar def ci lu mu deful. Waaye bu ñu amee ndam bu ñu ñibbisee ndam la yaafus lañ ko jox ndax moo xasam doog a dem doom. Ne ko xas nga doom da sumi ko nga ci man waaye daa sumi ko ci yow. Kon cër boobu saa baay am na ko ci Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
La nga xamante ni nag moom laa ko ji ndax jombale naa ko sax sama bopp. Sumi ko googee.
Waaw.
Bi si Mamadou Falilou Fall si Modou Aminta Fall baax ni yal na Yàlla yokk ay mayam ak leeram ak yërmandeem. Bi muy liggéey barabu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. La tiimal maam Cheikh Fall muy ay weer yu bula yooyu te wertan yii ñëpp gis ngeen ko.
Waaw.
Couleur multi couleur yooyu la tiimal maam Cheikh Fall nangami at bañ ko nee jang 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 ci sama barab bàyyi lañ ko ni dëpp. Sama bàyyi nga ci pincum Cheikh Fall moomee miir ba nga ko.
Cheikh Ibrahima ëmbaale na ko.
Ëmbaale na ko. Waaye loolee dama ni dama jégle ëmb ga. Te boobu sax mi defuñ sa bañ ko nee jang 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 dañu ko ci sama barab bàyyi dëpp.
Pavillon bi moom lañ ko defal.
Pavillon ba moom lañ ko def. Ba ma ñëwee ci chantier bi ñu naa dem siyaar sama baay di nga boo génnee ci buntu gànnaar bi.
Waaw.
Am na porte wa boo ko dee buñ ko doon kulbi ci kër Cheikh saxam Cheikh Fall.
Waaw.
Porte bi dindi sëñ Modou Aminta. Soo ñu ubbee rek sama baay nga jàkkaar lool. Foofu da nga ma ñaari porte yi am décalement fa la bàyyi ne.
Ci loola.
Moom la tollool. Ba ma ñëwee su ma doon ab daanukat damay xaaju.
Waaw, sumiku gi.
Sumiku gi. Lii moo tiim saamam Cheikh Fall nanga man bi may fàttaliku di màggal si Touba yooyee laa fekk mu tiim maam Cheikh Ibrahima Fall ba keroog bëgg suñ Modou Aminta Fall liggéey ba ñu ko nee jang jang te ñoom xamuñu fu ñu ko jang jangee jëmee. Sa baay lañ ko def.
Waaw, summiku nga ci man danaa summiku ci yow rek. Jeex na.
Loolu mooy kóllëre ga doxoon diggante suñ muccaam nag ak sama baay ñu wëllante ko ba sama baay tudde ko doom.
Ci diggante tund woowu, tund bayti Dakar rek. Tayba, tund Tayba.
Tund Tayba. Loolu suñ tund wa tund diine lislaam la. Boo diggee tur ya xam ne tund diine lislaam la. Ndax ñeenti Tayba nga fa. Tayba mooy Madinatu Munawwara. Tayba di Touba, Touba moo di Tayba. Allah yaa tiiba taw rabbin li Touba muy ko waaye sa pàkk bi ndax ci Màkka la am Madina. Moo tax suñ Faata Njaay doon fal yow ma xat na samtu Touba bayti insa rabbi rabba asul bayti. Tayba Mbay, Tayba Njaay, Tayba Xàbb, Tayba Sëñ mooy yëcc Màkka min nan di nga yooyee Saam Kepp, Saam Joor, bayti Njaay, bayti Lamin, bayti Dakar, bayti Sëñ, yooyu rek ñoo fa nekk. Màkka gay béy, Màkka ñaay mooy Màkkatal Mukarram. Ñun ci lislaam lañu sosoo, ci lañu judd, ci lañu yar. Léegi nag moo ñëw nag ci jàmbaar.
Cey Baye Moussa.
Cey.
Maam Samba Laobé Njaay nag ci laa jëm tey.
Buur ba.
Waaw. Maam Samba Laobé Penda moo jur yaa Astu Njaay, mu jur sëñ Cheikh Astu Njaay, sëñ Modou Sa Fall. Ñu naan sëñ Cheikh Mbacke Fall, ñu naan sëñ Cheikh Astu Njaay Samba Laobé.
Waaw, sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma lañ ko tudde.
Loolu ko sëñ Moussa Fall dippe.
Maam Samba Lawbe moo taawloo maam Yirim Mbañik. Maa dem ba Jolof. Lii may wax nag, am na benn bande bu sëñ Fallu defan. Noo ca ànd, noo ca ànd ay wax.
Sëñ Fallu sëñ Tuubaa.
Sëñ Fallu sëñ Tuubaa ci biir xilaafa gi. Sëñ Fallu traité na ba tàyyi mbirum Samba Lawbe ba léegi RTS yor nañ ko, ñu bari yor nañu ko. Ba ñu demee ni sëñ Fallu na daa dem ba ca ba ñu sëñ Tuubaa tukkee. Mu jàll ci waxtaan sëñ Tuubaa.
Waaw.
Waaye man nag ba ma demee Jolof damaa jàng ba ñu Samba Lawbe bi ñibbisee. Waaye fi may xamee ni ki ma jàngal dëgg la, maanaam diggante bi sëñ Fallu nettali. La sëñ Fallu nettali la ma nettali. Samba Lawbe tubaab bi dañoo génne Alburi Seynabu. Mu dem Dooso.
Alburi Njaay.
Alburi Njaay. Tubaab bi jël maam Samba Lawbe jox ko province Jolof, muy canton ba. Waaye booba maam Samba Lawbe bi jàngut tubaab. Mu woo ma Abdou Fara Biram Lo def ko secrétaire particulier ba Samba Lawbe.
Abdou Lo men.
Maam Abdou Lo. Maam Abdou Lo kalaame koog borom Ndar.
Ah, moom
Moo Jibril Fatim Sarr ñu dëkke dër dër. Sëñ Moussa ko indi loolu. Moo tax ñu lii du lu ñu nëbb kenn.
Waaw.
Sëñ Moussa ko wax bind ko. Gisewu sa ko. Maa Abdou Lo kalaame koog borom Ndar moom Jibril Fatim Sarr.
Ñu dëkke Ñu si dañ.
ñu dëkke dër dër. Maa Abdou Lo moo nekk secrétaire particulier bu Samba Lawbe. Samba Lawbe nag amoon na ab tampon bu ko tubaab bi joxoon, ndax du signé du bind. Waaye bu ma Abdou Lo bindee ba noppi, Samba Lawbe ba jël tampon ba teg ca. Mu daal di valable ci gouverneur général ak ci fu ne Afrique francophone de la woyof. Tampon ba yàqu, ñu yóbbu ko Ndar. Booba dactylo matino gëstu dactylographe boobu foofu la am, nga xam te ni fa la atelier bi ñu liggéey tampon yi fa la am. Imprimerie Ndar la am. Samba Lawbe defar tampon ba. Sëriñ Touba jóge Touba ci noonu ko si Ablaye netti leewal. Muhammadu Rasulullaah feeñu ko ne ko nattu baa ngi ñëw ci lixtikaaf ba mu doon def. Te fii aaralees na la dëkk bi ba du dul jàmm du la fi fekk. Te gàttal rek ci la Sëriñ Touba daal di gàddaayee nag Touba dem sëñ ci Mbàkke Bari ci Jolof. Mois de mars, avril, mai, ñetti weer maam Samba Lawbe fekk ko fa. Mu nekk province Jolof. Jiital fanweeri nag. Ànd ak Touré Fama Nguy rakkam ak Dank Amadou Moukhouréji Diop ak mbooloo mu bari, moom maam Samba Lawbe daal di jébbalu ci Sëriñ Touba, jox ko fanweeri nag ya.
Moom Samba Lawbe.
Moom Samba Lawbe, maam Samba Lawbe Njaay bu baax. Ñu ngi déglu wax bu baax de. Moo tax ne am nañu tuuma joo xam te ni ko bokk ci askan Samba Lawbe, soo jaamutul woon Yàlla sax, bu ñu fayee samaam lee dañ ci mën a dimbali ko.
Te tuuma ji fii lañ koy teggee moom.
Fii laa koy teggee tey.
Waaw.
Maam Samba Lawbe jébbalu ci borom Touba Xaadimu Rasuul ak Dank Amadou Moukhouréji Diop. Fara Biram Lo daal di dem ni gouverneur général sëñ Bamba Touba nga ma sant ca Bawol ngeen ngi te doyu leen mbooloo ma di ñëw ba tax mu jóge fa ñoo Jolof sëncaan na fi geneen Touba. Samba Lawbe nag ba ngeen génnee Alburi da ngeen ko xoolal ba waxin mooy wax da ngeen ko favoriser. Favoriser mooy jox nit ki lu mu yeyoowul. Ngeen jël ko samp ko jox ko province Jolof. Waaye démb ànd naag rakkam ak Dank Amadou Moukhouréji Diop ak mbooloo mu bari ak fanweeri nag jébbul na ci Sëñ Tuubaa.
Kon Fara Biram daal mooy ma Abdou Lo moom moo jaxase lépp.
Lépp. Mu ne ko nu ñuy def? Mu ne ko nu ñuy def mooy nañu leen jàppi. Fara Biram Lo ni ko nañ leen jàppi. Waaye nag di nga fi ne nii li suñ am di xel di naan ab teer bi loo ko jéem a xañ yaa ko yombal. Xam nga Fara Biram Lo lu mu bëggan? Da ngaa dem Fara Biram Lo jàpp Sëñ Tuubaa gi amal na ko benn importance. Déedéet.
Pal bi la bëggoon.
Di dara bëggan ba ñuy jàppee Samba Lawbe jox ko canton Mu falu rek moom la bëgg.
moom mu palu, waaw.
Loolu dong la bëggoon.
Donc Coono bi yëpp loolu ko indi.
Non.
Bu ñu jàppee Samba Laobé rek jox ko canton bi. Gouverneur ni ko nu ñuy def, mu ne ko nañ leen jàppi, te bu ñu jàppi nañ tàmbali ci Sëñ Tuubaa. Waaye man boo ma joxee 11 nit kepp ma jàppi ko. Gouverneur ni ko waaw, Sëñ Tuubaa dooleem ji bari ji nga 11 nit, xam nga kon xam nañ Sëñ Tuubaa xeexul, xeexluwul. Mu ne ko 11 rek. Bi ñëw Mbàkke Bari àndul ak mbooloom soldaar. Fara Biram Lo dem Ndar ca imprimerie ba. Xam nga moo dem bindal Samba Laobé, Samba Laobé di tamponné, te xam ne tampon baa ngi ci atelier ba. Mu daal di jubal ci atelier ba, daal di jël tampon ba fa mu ne liggéey guñu ko, daal di ko ne nii ca encre ba, jël benn papier ba weex tàllal tubaab di wax papier vert bu dara niwul, ni ko ca nii ca suuf, daa ne ko moom bii ñu sàmm daal fexe ba lem loolu Sëñ Fallu waxaale na ko moom. Ku ko dig di nga ko dégg ci kaddu Sëñ Fallu. Daal di lem këyit woowu def ci poosam, dem këram nag remplir lu ko neex.
Jël temps am.
Jël temps daal ni man Samba Laobé, yow gouverneur général, maag Sëriñ Tuubaa, bu dugub ñoree dinaa ànd Sëriñ Tuubaa dal ci sa kaw.
Ah, mu bind si tuuru Samba Laobé.
Mu bind ci tur, moo ko daan bindal, mooy secrétaire particulier. Def ci tampon bi, daal di koy dugal ci courrier bi.
Cey Fara Biram Lo. Kooku day xam naa ne.
Léegi courrier bi nag ba mu ñëwee, gouverneur général woo Fara Biram Lo ne ko ku bind lii, ku mu ne ko Samba Laobé moom ko bind, xam nga maay secrétaire particulier. Ñu ne waaw, mu ne ko gi nga tam mooy def tampon moo ko sëñ, mu ne ah, nu ko def, mu ne jàppee rek. Mu ne kon nu koy jàppee, ñu daal moo tax ñu daal di mu ne ko nañ jëkk a jàpp Sëñ Tuubaa ba noppi. Ñu daal di ñëw jël si Sëñ Tuubaa ci gàttal, moo tax ñu àtte ko le 5 septembre 1895. Àtte ko juróom-ñaari at moom Sëriñ Tuubaa. 5 septembre. Kon septembre lu ca des?
Waaw.
25 fan.
Waaw.
Kon nañ ko limal: septembre, octobre, novembre, décembre, janvier. Le 10 janvier 1896 ñu àtte Samba Laobé, mu fekk Sëriñ Tuubaa ci exil bi.
Am juróomi at la ñu rawante.
Juróomi weer.
Juróomi weer, juróomi weer.
Waaw.
Mu fekk ko.
Mu fekk ko ci exil ba.
Waaw, Gabon.
Gabon.
Ca Gabon. Ba mu ñëwee fekk ko ci exil ba ca Gabon, fekk doomi buur yaa nga ñu jàpp fa tëj, wàllu yaa nga ñu jàpp fa tëj, sëriñ saa nga ñu jàpp fa tëj, prisonnier ya woon nga Sëriñ Tuubaa nekkal nag. Moo tax sëñ Mamour, sëñ Badara, nan teewlu lii.
Waaw. Acca.
Prisonnier yéen nekk Sëriñ Tuubaa, sàmm war may Tuubaa.
Waaw.
Bu ma nee Seera Faal benn, mën naa ne maam Samba Laobé ñaar de. Sàmm war may Tuubaa. Maam Samba Laobé sàmm war may Sëriñ Tuubaa yan, sàmm war may Sëriñ Tuubaa ya. Tax maam Samba Laobé prison ya nañu nekk Sëriñ Tuubaa mu lànk ni kii kenn du nekkee moom nii, war ma ji lañu koy jox.
Yoroon sécurité, yoroon sécurité sëñ bi foofu daal.
Bëgg koo yor ci prison ya, prison ya lànk ndax ay gër mi ni moom la fa fekk ak i sëriñ ñu ne ko noonu kii dañ ko jàpp indi ko fi, jàpp nu indi nu fi, nii la ñuy nekkee. Maam Samba Laobé xeex ba rey fa nit, rey benn prisonnier ci biir prison ba.
Ngir sàmm war may sëñ bi, ngir fo sàmm war may
ngir sàmm war may Sëriñ Tuubaa. Maa ko wax.
Kon de bakkanam la si garoon.
Bakkanam la ci garan. Daa ngi dégg loolu. Kon li sëñ Abdoulaye moom saa bakkan laa ci gar. Samba Laobé xeex ci prison ba. Ba mu ko fekk ci juróomeelu weer ba, ba rey fa ka mu doon xeexal ka ci gën a njëddri. Ñun ñu ne ko voilà, yow nag yaa ngi nekk Sénégal di favoriser sa sëriñ bii ba ñu jàpp ko indi ko fi, jàpp la indi la fi. Nag nga ñëw fii di ko favoriser ba rey fi nit. Loolu moo war a cellule. Cellule mooy kaso goo xam ne dañoo tëj nit ci biir kaso, mu defaat délit, ñu jël ko yóbbu ko ca kaso bu gën a fort googa. Loola waral wiir wiir. Ñu leen ko nag nañ leen éliminer une bonne fois.
Wiir wiir mooy cellule.
Mooy cellule, mooy kaso bu nga xam moom dañ ko fa yóbbu, ëpp île la boo xam ne rab yi dañ koy lekk mu jeex. Loolu si dañ ko bëgg, ndax booba biñ ko dugal ci kaso bi ñu ngi def seen enquête di seet ni ñu ko jaaraleeg nu ñu ndax Sëñ Tuubaa ndax dina nooyam du nooyam dina moo ko. Waaye ba Samba Laobé bi defee loolu nag ñu ne ko yóbbu benn nañ ko éliminer fu gën a garaaw foofa.
Yóbbu ko fu gën a
Loolu moo indi wiir wiir. Délit boobee mbaa mu tudd wala crime ci ñoom.
Waaw, crime la.
Waaw, crime boobee moo tax ñu daal di jël Sëñ Tuubaa boole ko maam Samba Laobé bi yóbbu wiir wiir.
Waaw, Baye Moussa, Samba Lawbe mii nga ñuy wax.
Waaw.
Mooy li ñuy nettali naan daf ni sëñ bi du ma xajoo, xaw ma xajoo.
Du xajuma
Der beeg nangam.
Der bi xëju na Jolof.
Taalibe Sëñ Tuubaa la woon bu wér.
Waaw, dégg li ma wax, fii ma jaar la jaar. Ba Sëñ Tuubaa defee 3 weer Jolof rek la ànd ak rakkam Tuuba Faamu Ngoy rakkam ak gànk Amadou Makhourédia Diop jébbuloo fanweeri nag ak mbooloo mu bari. Léegi nag ba loolu amee nag ñu daal di yóbbu wéer wéer. Maam Adi Njaay maa ngi koy nuyu. Ay doomam wàcc na. Yirim Mbañig a ko jur. Yirim Mbañig mi jur maam Ali mooy taawu maam Samba Lawbe. Moo jur soxna Astu Njaay, ndey sëñ Seex Astu Njaay.
Loolu de moo la.
Ah, kon soxna Astu Njaay sët la.
Déedéet, soxna Astu Njaay Samba Lawbe ko jur.
Ah, waaw waaw.
Sëñ Seex Mbàkke Fall mi muy surtout maam Samba Lawbe.
Ah kay, waaw. Waaw.
Dégg nga, Jolof laa ko jàng. Léegi bañ ba nga xamante ni ne na saa baay baayam Yirim Mbañig, Yirim Mbañig mi jur Samba mi taaw Samba Lawbe moo jur maam Ali. Ni baayam ne na Samba Lawbe baayam wax na ko ne ko ba nga nekk ca île ba ba ñuy wax wiir wiir ne dama fa yóbbaale ak xiif. Ma ne ku baax ci man dama xiif. Sëñ Tuubaa ni ma toogal ni ma ñu nga diglu nag gaa yi waxee nag wax nañ ay boori ceeb ak yu jóge aras ak yëpp. Nee na ma ba ma toogee nee ma gis Sëñ Tuubaa di jaar ci ndox mi ni ñu doxe ci kaw goudron bi li Sëñ Tuubaa doxe ci ndox mi di dem. Nee ma di ko séen muy dem ba seen catu kaala bi ba yàgg seen tuba ci Sëñ Tuubaa dara. Nee ma tàmbali tiit.
Bàyyi ko fa moom kese.
Bàyyi ko fa moom kese. Waaye ne su ma tàmbalee tiite rek ma seen Sëñ Tuubaa di ñëwaat, ma seen catu kaala gi ba mu ñëw ba yëgsi ci man. Nee na Samba maam Samba Lawbe moo wax ab taawam Yirim Mbañig ne ko Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee lu mel ni nee na xamul lu mu doon nag. Lu mel ni doomu raisin la ma jox ba ma ko sexee damaa daal di regg. Xam nga gaa yi toggal nañu ay booli ceeb aras fu ne ñu indi ko. Maaye ki tàmbale bi ju daa moom ne na bàyyi ne na Samba Lawbe ko ne lu mel ni doomu raisin la ma Sëñ
Gaa yi de nu ne lañ ko nettalee rek.
Lii de bëri na lu mu dajji.
Dégg nga, waaw, ndox lay ba loola amee.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko nag nan dellu. Kon léegi da ngay waral sama ginnaaw. Sa taalibe ga mu ne ko sa ginnaaw bu tedd gi du ma ci war. Mu ne ko dama la fi bàyyi de ndigal la. Samba la war mu indiwaat ko Gabon.
Jële ko wér wér.
Jële ko wiir wiir. Bi ñu ñëwee dama koy taxañ nga xam ne ab saadix la. Fukki soldaar yooyu ak ñett ñett yërëm sëñ bi ba sëñ wax naan wa bàyyatu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa awla fajara. Samba Lawbe ngi seere, mu ngi ci teere ba. Ñu takk Sëñ Tuubaa ci garab gi. Fukki soldaar ak ñett kenn ku ne ñu diir loola ci barab muy 13 points. Ñu ni bi soldaar na nga diir Sëñ Tuubaa ci point sangam, kee point sangam, kee point sangam ba 13 points yi mat. Ba mu mat. Bañ ne jaayandoo kenn ku ne fa nga diiram Sëñ Tuubaa yow fa la sa bal jam.
Nga jaaxal.
Nga jaaxal. Wa bàyyatoo fil bahri te sa sajara wal bahru musbidun wa awla fajara. Léegi nag Sëñ Tuubaa Samba Lawbe matal 5 atam. Sëñ Tuubaa di sa 2 at. Ndax naa la 5 at lañu atal Samba Lawbe, at Sëñ Tuubaa 7 at. Sëñ Tuubaa ne ko Samba ñëwal dellu, boo demee Sénégal nga ning ma. Boo demee nag na nga bàyyi nguur yang-yang bu fa dëkkati. Am na dëkk bu ñuy wax Guube.
Guube, waaw.
Jolof Jolof yëpp xam loolu Guube. Baa fa demee ak léegi mat na 30 at. Boo demee am na fu ñuy wax Guube. Na nga fa dëkk te bàyyi nguur. Dinaa la fa fekk. Digul baat bi dinaa la fekk Guube. Xam nga dégg bu ñuy wax Guube mun ko mun ko dinaa la fa fekk.
Ci Guube.
Daal di jël saatu jox ko ne ko saatu si boo demee dee ci wat say gone. Bu seen kaw sëqatee dee ci wat say gone. Ba léegi saatu saa nga ak ñoom.
Ci
Démb laa ko laaj doom suñu ëpp Njaay, waaye gars yi xam nga moom sëñ Cheikh moom dinaa koy sëñ Cheikh fu saatu si ne ndax moom moo ko ca yeyoo.
Dëgg la de.
Dégg nga maam Samba Lawbe daal di ñibbi si ñëw Guube. Moo tax sëñ Tuubaa la si Iblaat waxam démb ak tey ak suba ñoo yemandoo ci sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Amul kumpa ci lenn. Maam Samba Lawbe ñëw Guube daal di fay sanc, daal di fa ay néeg ñaxam bàyyi nguur di béy moo ko njabootam. Yaa ngi dégg li may wax. 1800.
1800.
Maanaam 1896 daal boo ci génnee 5 at.
Waaw.
Mu ñëw góobee, waaye kon Sëñ Tuubaa des na fa 2 at.
Waaw.
Sëñ Tuubaa yeggale 2 atam ca Gabon. Ñu jële ko Gabon indi ko Daaru Mannaan, muy at mu njëkk ma, du 3 at.
Waaw.
Ñu jële ko Daaru Mannaan yóbbu ko Gànnaar, mu def fa 5 at, du 8 at. Ñu doog ko jële Daaru, ñu doog ko jële Gànnaar indi ko Ciyeen Jolof. Diggante Thiès ak Góobee nag 2 kilomètres wala 1 kilomètre 500.
Ci Ceyeen Jolof.
Est-ce que
Yaa ngi dégg loolu nit séenante.
Te newoon na ko ne danaa la fa.
Danaa la fekk. Nga xam diggante Ciyeen fi tubaab bi samp Sëñ Tuubaa ak Góobee ba ma ko doon dema nig ma fa matul 2 kilomètres. Ba léegi boo dee ñu la Góobee ngee kii ngi. Nga xam ne toll na jamono Ciyeen bi Sëñ Tuubaa doog a ñëw déegu Guube la ñu daan roote ji wuti ndox.
Ceyeen Jolof.
Sëñ Tuubaa ne di ngeen dem ba waa Góobe ci yéen lañu roote, léegi travaux baa nga ci yéen.
Ci loolu.
Maam Samba Laobé ngoo.
Waaye Baye Moustapha, lii moo leer.
Lii
Bëri na lu mu daj de.
Am na murit bu ñuy wax Makura Ndiaye, mu ngi si France. Nee na lii rek jaroon na ñu invité Baye Moustapha Seck leeralaat histoire bi. ndax
Waaw, parce que maam Samba Laobé Tuuba da koo yàgg a topp de.
Waaw.
Waaw, ni ñu ko doon waxee daal kéemaan la lool rek.
Lépp Samba Laobé ko def ci diggante ak Sëñ Tuubaa di am murid saadix. Moo tax sang bu tedd bii ci murid saadix ga ci penk sayir rek nag laa wax, mën na baati nag it am si Yàlla Faal la. Ca la maam Samba Laobé bi jël doomam ji tedd ja yaa Astu Njaay jox sëñ Cheikh, jox ko sëñ Modou Moustapha Fall. Mu am ci sëñ Cheikh Astu Njaay bu baax mi
Sëñ Cheikh Astu Njaay jàmbaar.
Fi yàgg lool te ànd ak wér.
Te ñi ma jëf lool.
Boo gisee may tam.
Ma ne ko te ñi ma jëf lool.
Te ñi muy jëf. Te boo gisee may tam leeral mbirum maamam ci fu sama kàddu jote jaral na ma ko. Sama yaay moo ma noonu Moustapha man ko Fall. Mun na xam nga doomi Astu Njaay Samba Laobé jaa? Noonu ko waaw sama xarit de. Mu ne ma na nga ko def wëllëre de. Ndax bi ngay ndaw yaa ko féete ba nag ak mag. Laa yendu ji kër ndeyam ca kees. Boobu si Moustapha Fall a ngi fi. Ne yendu ji. Nee nga nekk ak moom ni gone yi ànde di fo. Nee mu daal di dugg ci ron lalu ndeyam. Génn fa ay daali der, daali crochet der. Te booba daali crochet der doomi kilifa dong nga ko mën a am nag, doomi kilifa moo ko mën a am. Nee sëñ Cheikh Astou Ndiaye moo doomam joojee génn daal crochet der daal la koy solal. Ne dama yendoo ba ngoon may ñibbi di summi dàll yi. Ne soxna Astou Ndiaye ni ma mu Faatu Mbay, Moustapha mii sëriñam bii rafaatale ko ay dàll nga di ko ko delloo. Nga xam ne moom moo ma jëkk a rafaatal ci ku bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ay dàll.
Ay dàll. Te booba xam naa ne moom bu tolloo ci 4 at xëy na ci lay toll ndegam. Booba mën naa ngi ci sama 5 at.
Booba la sëñ Cheikh Astou Ndiaye bëgg na nga dox.
Bëgg na ma dox.
Waaw.
Ok, léegi loolu kon may tam wóllëre maa ngi ko feddee sama digg ak moom. Loolu doy na lu ne.
Doy na lu ne.
Man nag bàyyi moo ma leewu tudde ma boppam. Ndax man comme noonu ma la wax noonu yi, sama yaay am na juróom-benn doom diggante ak sama baay, ku ci nekk day nàmp ba fer faatu. Sëñ Moustapha Fall nag moo ma tudd man, mooy sama yilimaan, moo nodd ci sama nopp ndijoor bii, lekkam ci sama nopp càmmiñ bi tudde ma boppam. Sama baay wax ko sama mag yi fi jaar, mu ne ko Moustapha mii nag moom dana dund, dana am barke. Maa ngi sant, maa ngi
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
sant, maa ngi sant.
Waaw.
Da sama mag ju góor nag ma fekk ñu fe ne sëñ Moustapha Fall mi xam biir xam biti daal di nii tur wi man, waaye tur wi man, waaye jëf ji sërif
Tur bi man.
Ah di xalaas.
njóoba ca kanam.
Foofu nag la ñuy daanelee Baye Moustapha.
Waaw, sërif de moom sot na moom.
Waaw, mu nga.
Sërif sot na de.
Ah jërëjëf waay.
Ah, Baye Moussa.
Fi ne nii
Waaye nag Baye
Sërif
tey damaa toog di
spécial Chérif nag la ñu
spécial sërif
wax,
war a may foofu.
da nga dellu si, da nga dellu si.
yéen a ma laaj, yéen a ma laaj.
Ah, da nga dellu si. Waaw, ñoo la laaj kay.
Waaw, ñoo la laaj waaw. Waaye bëgg nañ ci lool.
Barkem nooru daare yi, barkem nooru daare yi, barkem nooru daare yi.
Dëgg la de.
Waaw.
Sëñ Assane ñëpp ci sama loxo ca njaarim waxtu yoor yoor mu sedd miskil ba noppi, ma am fu ma jaar ak moom ci xate-xate, ci am natt bu ñëwoon ci man,
Waaw. Waaw.
ne ko Faal riccu ma loo faral ak yow ànd ak yow, riccu ma loo faral ànd ak yow. Mu ne Moustapha, man ko Faal, mun ma xamal ne danga cee bokk, muy sëb cër ñu jox la ko.
Ci.
Sërif xaw ma nag loola lu mu waaye lii la ma wax de, xamal ne danga cee bokk, muy sëb cër ñu jox la ko.
Ñu jox la ko.
Ni mu téye sama loxo bàyyiwul, ma ne ko kon nag Faal, lenn dong laa bëgg nga dimbalee ma ko, booba tàng naa. Ndax ca nattu ba laa jóge. Ba sama soxna nattu ba wee tànk ba damm ca yel ba. Sama njaboot gépp nekk hôpital. Ma ne ko leen dong laa bëgg nga dimbalee ma ko, mu ne ah. Ma ne ko leen dong laa bëgg nga dimbalee ko, mu ne ah. Mun Serif Assane Fall mu baax.
Waaw.
Man ñetteel sama kàddu. Mun sama loxo niit ba sama baaram yi daje. Ni Moustapha, ma ne Fall, mu ne ma ah. Ma ne ko fu sa baatum ndigal jógeeti, lii bëgg nga dimbalee ma ko. Fu sa baatum ndigal jógeeti, naa të seytaane te yëngu-yëngu àdduna, jóg taxawi ndigal la ba ndigal la yegg te duñ ci sàkku Faal naa ko ca am. Man sama loxo nii ni Moustapha, ma ne Faal, ma ne Moustapha, ma ne Moustapha, ni sama loxo Yàlla, ni ma saa baaram, ni ma Yàlla dimbali na la.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ma ne doo digg mukk ñu ne musu ko dig saaka, yal na ma Yàlla dimbali. Xalaatuma ko. Ndax kama ko xam naa ne am naa ko. Yal na Yàlla dolli ndimbal laay wax de.
Waaw.
Dolli.
Foo digg may wax rek na nga digg saay kaddu, du ma juum ba ne yal na ma Yàlla dimbali. Dolli Yàlla.
Dolli, waaw.
Waaw nag kama ko xam naa ne am na ko.
Ankay dañuy dolli.
Nañ ñu dolli.
Waaye Baye Moussa.
Fall.
Xam nga sërif nag boo ko tuddee moom jotaay bi day neex lool, te fi la jotaay bi jeex na ma nag.
Waaye nag Fall wuy ma te jotaay bi jeex na.
Waaye ñaari kàddu ci sërif rek, xam nga sërif moom boo ko xasee tudd daanaka jotaay bi day neex lool, xam nga waaye ñaari kàddu ci sërif rek.
Baye Fall. Baye Fall. Waa xanaa ñaari kàddu si Chérif te mu waajal ñu spécial Chérif rek ndax waxtu yi moom mat na sëkk.
Ak ñaari kàddu ci sërif mënut a ñàkk. Waaw, sërif kay jar naa yóbbu jotaay bi minuit sax, waaye defal ci sërif ñaari kàddu rek.
Xam nga sëriñ moom
Waaw.
day jëmm joo xam ni Yàllaa ko waajal.
Waaw.
Bokk mi yëpp nangul ko loola. Daa am nag li ma lay bëgg a wax.
Waaw.
Wax naa ko sëñ Cheikh Ngounda.
Waaw.
Yaa ngi teew.
Dëgg la, maa ngi toog kay.
Ma ne ko sa bàyyi man.
Waaw, loolu de moom.
Maam Saliou.
Waaw waaw.
Moom Cheikh Ibra.
Waaw waaw.
Waajur sëñ Cheikh Ngounda.
Waaw. Ma dellu ci nuuru daara yi barki nuuru daara yi.
Cey. Cey.
Ah waaye Baye Moussa loolu de moom.
Dama koy attaayaal ab diir lu mat nangami weer.
Moom Serigne Ngounda.
Moom Baye Saliou Fall, Baye Ngunda, Baye Sëñ Cheikh Ngounda. Moo taali gi moo daa boyalal, yal na Yàlla yësi yërmande.
Yal na Yàlla yokk leeram ndeysaan.
Amiin amiin waay. Cey.
Su ma xelee ñetti kaas laa xeli bu Baye Saliou saa bes bu Mortala bu yénnewul Mortala ñaari kaas. Waaye boo noppee da lay téye, mën naa téye ba minuit ba 1 heure du matin. Heure bu ko neex rek ndax am Seera Fall. Te boo maa ngi liggéey dépôt chemin de fer troisième sac, nekk maître menuisier. Su ma wàccee 4 heures sangu 6 heures laa fa jaar def ko attaay, heure bu ko neexee la ma yiwi. Ba yàgg ma daw ko nag. Ma daw ko ndax coono bi.
Cey.
Ba waaye nitu Yàlla mënoo ko daw te Baye Saliou Fall daa fees del saf saf ak Yàlla. Ruugee ku dul mën a daw. Ma daw lu mat weer rek ruugi ma nungootu ko. Ma jaar fa nuyu ko. Boobu nag si Asan doon na xalifa Njaaréem. Loolu la 1977 la. Naka ma ko jox loxo rek mu ne sama loxo taral moom Baye Saliou Fall. Daal di téye si sa benn loxo ba gis mu téye ko ci sama nopp bii ñu di ba mu dang. Mais Moustapha, man ko Fall, mu ma dang may daw. Ma ne ko déedéet, doowu ma la de Fall. Mu ko bës ba mu ba ñaari baan yi bëgg a daj, nopp baa ngi naa war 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 war. Mu daal ne ah kay danga may daw kay. Xam nga léegi ay teggin waxatu ko ne ko doowuma la. Ndax bu njëkk daa laaj, c'est un point d'interrogation la daa laajan. Léegi nag laajul, daa appliqué de.
Waaw.
Danga may daw. Ma ne ko déedéet. Mu ne ah kay.
Daa affirmé.
Daa affirmé lool nag. Ah kay danga may daw. Léegi nag aw laye ci des. Xaw ma xel moo ko jox. Ma ne ko damaa di man njaareem de. Mu ne sama nopp bi yàllax barkem nooru daal yi barke si ne ah ca borom bi jaaw ba.
Cey.
Ma ne ko waaw Faal. Mu ne loola kat ñun ñëpp la war. Moustapha, loola ñun ñëpp la war. Daal ni Moustapha, man ko Faal. Mën na xanaa xamoon ne Asan, sëñ Asan sunu maga sunu baaya. Wallaay Asan doomi Cheikh Fall ko wax.
Magal sunu baay ndeysaan.
Sunu maga sunu baaya. Ma ne ko ah, mu ne sunu maga sunu baaya.
Cey loolu.
Moo wax ma ci lu ma xamul woon, lu kenn xamul lu moom mi ngi ko Cheikh Fall te mën naa ko waat. Ni ma Moustapha, man ko Fall, mun mu sëriñ Asan ak sëñ Modou Moustapha Fall ay Seex lañu. Ay Seex lañu. Ma ne ko ah, mu ne benn bi daa dem bàyyi fi moroom ji mu boole ñaari cër yi, doomi Cheikh Fall ma wax te mën naa ko waat.
Cey Maam Saliou.
Yaa ngi dégg loolu? Ay Seex lañu. Benn bi daa dem bàyyi fi moroom ji mu boole ñaari cër yi. Mu nangul ñëpp, ñëpp nangul ko. Seen relation kees kenn du ko wax. Fu ñu daje day mel ni ñaari kuy.
Sëñ Assane Fall bàyyi Saliou Fall bëgg sëñ Assane moo magam du bàyyi sëñ Sakkoor mbëggeel loolu nag day li ma fekke. Li bëggeel ña ca des daa koy dégg, waaye ñii ñoom seen mbëggeel ci sëñ Assane daa ko fekke nag ñoom. Kon yal na Yàlla dool ndimbal,
Ci loolu.
Amiin Baye Moussa, amiin
guddal fan yi, wéral cër yi,
Amin, amin,
amiin barke Cheikh Ibrahima Fall,
te nu yàgg fi yàgg waxtaane baaxu sëriñ bi.
amiin barke moom.
amin, amin Baye Moussa.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëñ Mamour, xol yëpp sedd na ndeysaan.
Waaw, waaw, mu ne xol yi sedd na.
Baye Moussa ñun moom dañoo amul sago si moom.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy ñaanal sunu borom gën ko fay yàggal lool te ànd ak wér.
Waaw, moom de, waaw, alhamdulilah,
Te bir na ma ne ñu doon seetaan ñëpp yokkoo nañ ci xam-xam, seen xol sedd na, waaye lépp lu siy njëriñ daal Yàlla nañ ko jariñoo.
alhamdulilah. Waaw, xanaa Baye, waaw, moom kay xanaa Baye Moussa moom dañ koy jox mu xanaa moom mu tàggatoo pare indi ñu itam comme ñu ngi jublu mbale mi.
Waaw.
Ñu soññ rek xam ne ñu ngi waajal dugg ci mbale mi.
Waaye nag xanaa si ñaari kàddu rek mooy doon sax moom la ñuy yëkkatiwaat jotaay moo tax ma bëggoon daal sëñ Mamour numéro bi lu tax ñu affiché ko ngir ñi dabu si kii bi jotaay bi.
Ah kay, ci ñaari kàddu, waaw, ak Baye Moussa. Ah.
Jubluwuñ si dara lu dul rek ñu sotle ñu si Baye Moustapha Seck mi nga xamante ni Touba la jógee ñëw si jotaay bi te ñun ñoo ko sàkku. Te yaakaar naa ne bu dul woon sunu jëmm yi, li ko génnee, li koy génnee Touba de indi ko si jamono ji dana jafe lool wax dëgg Yàlla. Ci bugguñu si, jubluwuñ si lu dul mbokk yi ñuy seetaan gën a yokk si sëriñ bi, gën a jariñu. Te nag xam naa ne képp ku ko teralit sëriñ bi nga ko defal. Waaw, ñu ngi koy seex bu baax a baax, lépp lu mu fi wax Yàlla nay njëriñ si képp kuy seetaan ak ñun ñi nga xam ne ñoo bokk moom liggéey bi, sëñ Mamour. Kon xanaa di siyaar mbokk yëpp, déggoo sëñ Modou Guissé yi nga xamante ne moom kaa la bëgg, nee na nañ yokk si temps bi dara.
Waaw. Sëñ Modou Kousa. Waaw, waaw, wallaay.
Waaye nag xam nga programme bi daa am yëpp sooy faaw ñu wooyee falal ko moom it, ndax toogaay bi yàgg na loolu.
Waaw, maanaam mbale mi
Kon xam naa ne
moo war ma jee ànd.
waaw, di si Cheikh Lo Baye Fall bu baax a baax nag, moom mu ngi waaj mbale mi bu baax ndeysaan.
Mbale mi
Tubaarkàlla.
ab Baay Faal bi ndigal lu jóge ko Sëñ Tuubaa lu ne ñëw ko Seex Ibra yomb na ko, waaye bale ko ci gën a yomb nag, bale.
Bale cey.
Waaw, bale ko ci gën a yomb, ndax xam nga firnde daa baax, te jëwriñ bu la firndeelee seere la dara day mat de wax. Deer bay laa toog Alaaji Maam Cerno Mbàkke mu Sëñ Cheikh Awa Balla mu baax mi yàlla na fi yàgg te wér, ñoo gane si am na Xadi Faal ne ko keroog bi Seera Faal ñëwee Mbàkke Kajoor ne daal di ko ni sëñ am di, mu ne ko Faal, mu ne ko lii ma lay bëgg a wax Cheikh Awa Balla ma ko wax, te Cheikh Awa Balla nee na Cerno ko ko wax.
Cey.
Seera Faal lu ko gën a wér mën naa am amul.
Cey.
Ne ko Cheikh Awa Balla nee na ma Cerno nee na ko ba nga xamante ni ci gàttal rek ñëw na siyaaranteeg sëñ bi ba noppi ci gàttal ba fatu des dañ ba nit ñi fatu ne Cheikh Fall daa di bale kër ga ba mu set wicc, mu buub ko sànni ko ci sën ba. Kon Cheikh Fall li mu jëkk a defal Sëñ Tuubaa mooy bale buub. Ba mu noppee nag mu daal di root ndaaya ba ndaaya fees dell.
Cey.
Ne ba asamaan setee ba sëñ ku baax ki def ay lawraatam ba génn, ne soxna yi ne ko noonu de Mbàkke dañ daan jóg ci ca fajar mbaa ci njël de root ndaay, waaye tey jii di bi ñu jógee kenn koy da ngaa fekk sa ndaa fees dell ko ndox te xamoo lu ko root, moo tax ñi mënu ko jëfandikoo. Ne ko baax ki mën ngeen ko jëfandikoo de, yaakaar naa ne da ngeen am gande, yaakaar naa ne da ngeen am gande. Kon saa man Cheikh Fall daal moom bi mu ñëwee wooteem bu rëy bi mu woote Sëñ Tuubaa kaay leen ci njariñ li, moom la mu jëkk a def mooy xitma, la mu jëkk a tàmbale ci xitma mooy bale, mooy buub. Kon nag daal di cay teg root, ginnaaw si mu teg ca taxan. Loolu lii la tàmbali ab liggéey nag boobu Sëñ Tuubaa béyul ay tool, ginnaaw si la mbéy dam nag mbéy doo mbéy dikkat. Sëñ Saliou Mbàkke nee na kenn ku nekk nag ak fi nga dogee yoon wi rek. Waaye kon nag ab Baay Faal ndigal lu jóge ci kër Sëñ Tuubaa ñëw kër maam Cheikh Ibra Fall, Baay Faal yi mën nañu ko, waaye li ñu gën a mën nag mooy li suñu maam jëkk a def mooy bale. Kon bale maa ngoog.
Kon ndigal lu yees yi daal mooy mbale mi nga xamante ni ci weeru safar yi bu teroo ci lañ koy tàmbali si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Waaw.
Ndax nag taarix bi sëñ Mamour mooy Alaaji Baara Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke Falilou, Yàlla na suñu borom dolli ngërëmam.
Waaw. Amiin barke maam Cheikh.
Ba mu toogee la wax Serigne Cheikh Jëmb Fall ni ko dëkk bi daal nañ koy taaral, ba ñu wax nañ koy laabal ndax dëkk bi laab na. Nañ koy taaral saa su màggal gi jubsee ñu koy def benn fanu safar ba keroog sëriñ bi di yeewee rek. Kon nag nu waaj ko bu baax a baax. Sëñ Amdi Khady Fall Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, woote na ko fu waay mën a nekk benn fanu safar.
Waaw. Alhamdulilah.
Sëñ Moodu Matar Fall maa ngi koy nuyu nag, ndax gis bul murid bii tax na ndax nit yi wa ama bi nimati rabbika fa hadis. Ñetti at yii talaata ju ne Mu yónnee ma junni Jazbul Murid.
Ndeysaan.
Mais bi ma nekk États-Unis su talaata jotee dama gis 5000 francs bi. Ba bërki démb la ko mujj yónnee.
Dégg loolu. Waaw, moom nag Baye Moussa nag na ko si ñëpp roy rek.
Baye Talla Gueye, Baye Talla Gueye ñu ngi koy ziar bu baax.
Saa na ko sëñ Assane Thiam te Bignona ak baayam, moom tam mu yor fa épicerie boo xam te ne Lamp Fall la ko tudde. Bignona ak Ziguinchor ak Kolda di fa liggéey Cheikh Fall.
Cey.
Kon murid ya fa nekk ak jullit ya fa nekk nañ xam ne lu mu fa amee ci yoon Cheikh Fall la ko def muy sëñ Assane Thiam.
Waaw.
Ak di sant bu baax a baax nag bokki taalibe bi yëpp, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf.
Maanaam di dama fu mënta nekk di lim, waaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yal na Yàlla doole ndimbal bu baax suñu am di Xarit Fall yàgg fi te wér sëñ Mountakha Mbacké.
Amiin amiin.
Waaw, dafa am benn murit boo xam ne nee na li mu dund maam Cheikh Ibrahima Fall, xam naa 75 ans yi
Sëñ Mamour, sëñ Mamour. Waaw.
Waaw.
siiw na maam Cheikh Ibrahima Fall moom la dund 70 at yi defe naa ak juróom.
Waaw. Ak juróom. Waaw.
Waaw, léegi nag yónnee na la 75 000
Waaw góor yooyu ndokk mbaa Yàlla.
Waaw góor.
addiye yi maam Cheikh Ibrahima Fall, murit bu nekk Espagne ca
Waaw góor.
Wallaay ndeysaan.
Trasa, mën naa wax ne sax Barcelone rek la dëkk.
Waaw.
Murit bu am pa seef la ku baax.
Waaw góor.
Maa ngi fàttaliku ne soxnaam nasaraan la, waaye sees bi sëñ am ni Moodu Mbend mujj doon toog, soxna si moo ko jënd ca Barcelone ca Espagne, jox ma ko ngir ma indi ko sëñ mu di ci toog, te tubaab la.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, mi ngi lay ziar bu baax, sëñ Abdou Diouf la tudd. Baye Moussa, waa daayira Jazbul Murid ñu ngi la doon topp. Maa ngi gis léegi message su sëñ Moodu mu sëñ Amdi Yaasin, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw. Waaw.
Waaye di wax ne ñu ngi fàttali murid yi ne bu ñu weeru màggal bi teroo ba bis bi dellu si, dafa am kaamil bu ñuy defal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wax na ma ko sëñ Modou, wax na ma ko de ca barab ba.
Waaw, ci barab ba. Barab ba, waaw, dañ koy jàngal alxuraan foofu ak ay lim, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Waaw. Jëmm ju baax te baax baay moom it.
Buñ màggalee ba maanaam bu weeru màggal gi teroo ba bis bi dellu si. Nee nañ tam bu weeru màggal gi teree ba mu des ñetti fan tam, ba mu am ñetti fan, fas yéene nañ tamit def ay bernde ak ay ndékki yu am solo di ko jox murid yi incha allah.
Waaw waaw.
Incha Allah.
Daayira Jazbul Murid daal kon ci màggal gi moom fas yéene nañ tàmbali bu weeru teroo ngir wàcceel ay kaamil yu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ca barab ba, waaye di def ay bernde, fas yéene ko gungee màggal gi.
Waaw. Jazbul Murid ba ko jiital itam nag ñoom sëñ Modou Fall juumuñu, ndax man kat damay wax ne man Moustapha dinaa féete sëñ Amdi Khady Fall laa féete ci Baye Fall gépp, waaye Baye Fall yëpp la parloo mu laa àndal.
Waaw. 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 Waaw.
Sonn Kunta Mbàkkeem sëñ Fallu, maa ngi siyaar soxna Nogay Fall te ñaanal maam Jaara Yàlla fi yàgg ci wér. Sonn Kuntam sëñ Fallu moo ma wax ne ma Moustapha, man ko Fall, mu ne sëñ Asan Fall ne na ko sëñ Amdi Yaasin am na ngërëm. Kon nag bu ñu jëlee doomam jiital ko ci sëti maam Cheikh Fall yi, ñoom tam demuñu tool ba noppi yées béy wa.
Te yes Mbaye, waaw.
Waaw, ko kon ku am ngërëm nag baax na.
Sëñ Modou Gissa Baye Fall nee na amal na la parfum suba, dana la ko jox àddiyee Cheikh Ibra.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Est-ce que
Waaw, murid yi day Baye Moussa ñi ngi xëccoo ko xataraayu rek, waaye nga ñaanal leen ñoom ñëpp ngërëmal Cheikh Ibra la ñuy sàkku,
Wallaay wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay
te Baye Moussa, Baye sëñ Mamour, sëñ Mamour,
te wóor nañu ne koo ko ñaanal mu am ko.
léegi wa am nu nga noonu.
waaye na ci boole soxna Mariama Ndiaye Jaxate mii nga xamante ni gis nga talaata bu jot li ñuy xewlu fii si Jazbul Murid.
Soxna Maria murid la.
Waaw, boole seeg nag yu am solo wax dëgg yàlla.
Waaw.
Waaw, na ko ñaanal
Moom nii la koy defee saa su nekk rek.
Soxna Mariama, waaw, maanaam dabe ndab te soxna Mariama nga dabeek ndab ak njabootam.
bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla. Waaw, ma damay ndab ndeysaan ak njabootam ndeysaan.
Léegi technicien yi ngeen nekkal léegi lañ wax loolu.
Waaw,
Jazbul Murid doo nga am ñu indi leen reer.
Waaw, loolu dëgg la.
maa la wax loolu.
Waaw, kon nag soxna Mariama
Tubaarkàlla moom.
Talaata ju jot daal murid dinañ reer.
dabe ndab Cheikh Fall ko jox ndab.
Waaw.
Sa soxna si nga xam ni dafa jóge Suisse, dafa jóge Suisse te yàlla ak bokk boole leen ak lislaam, te diine ju am Saalum Maba Jaxu Ba maamam moo ko fa def.
Waaw, soxna Fatou.
Cey.
Maba Jaxu Ba maamam def lu yumbut, dajale mboolem lislaamu Sénégal bi fële loolu, te dajale googee sax mooy sababu maam Jaara ànd suñu Mor Anta Sali dem Poroxaan ba des fa.
Cey.
Moom tam mu nekk nii toog nga xam moom dani lii de moom du ma ko seetaan sax ci télévision, dama ñëw
Damay ñëw fekke ko.
Ndeysaan.
dagg ay yitte ak lépp.
Est-ce que
Kon nag sëñ Mamour bi leen yàlla boolee mu nekk Suisse, yàlla nga def nga defa dem ngeen ànd ngir yàlla ak lislaam ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Teraanga yeneen ma gis mu di ko def te Cheikh Fall jaral ko, yal na ko yàlla fayal ngeen
ndeysaan.
Amiin barke maam Cheikh
Alhamdulilah.
yàlla yàlla dëgëral ànd
Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Cheikh bu baax a baax mbokk yi ñu doon gunge émission bi
kon ñu ñaan. Waaw,
Ngërëmal Cheikh Ibra la ñuy sàkku.
yëpp loolu lay Cheikh.
kon maa ngi sant di ñëpp rek,
Waaw, amiin.
Amiin
Alhamdulilah.
yal na yàlla dolli ndimbal. Auzu billaahi mina
Amiin, amiin, barke maam Cheikh.
amiin
seytaani rajiim.
Amiin, amiin, amiin.
Xaala Cheikh al Xadim radiyallaahu taala anhu umur madaay
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Najetuka la umasa raja min katal umsa najahi ayati bi dawami afiya abdan xadiman bil xuyóori daafiya wàllu yahab ma shi'tu fi dunya min al manafihi wa fi uxra wa fi jamia musiyaati durri dunya wa fi lqabri wa yawma al asri salli wa sallim man yaa muwaaxiru ala muhammadin qad nasru wa axiran ajil mati ati wa sadiqa kulla fawti
amiin amiin barke Cheikh. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, amiin.
yaa rabbana habli
Amiin barke Cheikh.
Amiin.
bil haqqil kuusari Yumnal hayaati wa ujur kasir barke sëñ am ni kat.
Jërëjëf. Baye Moussa, sant nañ wér.
Waaw.
Est-ce que
Waaw, lépp baax na, lépp baax na.